Di jàng ay sociologie, di jàng ni ñu yore suuf, loolu yëpp ndekete Serigne Touba def na ko bu yàgg. Xam nga kon ñun dañoo dellu ginnaaw, dellu si ci ñoo xamante ni ñi lañu bàyyi ci réew ma, buñ ko amoon, buñ ko tegoon fañ ko war a teg, ñoom dañuy ñëw di ko jàng ci Sénégal. Moo tax Sëñ Touba ne yaquudu lillahu bila seytaani manaafi al bilaadi walawtaani, maanaam njariñ yi.
ذل سليم فوق كل سليم يا من يرى خير الإله ربا وخير أفضل ولا محبا نزع من صدرك ربي نورا كن بالمنير طالبا منيرا بالنور قد وجدت عند الظلمات من الكفاني.
Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بالله الذي لا إله إلا هو الكريم الحليم حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, nuyu bi gën a sell nag, te ñaan Yàlla ñi sun borom kàttanam tollu ak sañ-sañam ak baaxam ak njëggalam ak yërmandeem, Yàlla na nuyoo bi toll noonu ci ñun ñëpp. Di ñaan sun borom mu defal nu jàmm, defal nu wér ci nuyoo boobu. Di jëkke ziyaar bi ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootu Cheikhul Khadim ñi fi ne, te gis ngeen taxawaay biñ taxaw ak ni ñu def. Ñu ngi leen di ziyaare ñoom ñëpp, jaar nañ ci seen tur, jarul ma ci jaaraat. Di leen ñaanal, di sakku ci ñoom ñaan bu baax. Di ziyaare ñi nga xam ne ñoo fi nekk te bokk ci ñi seen maam toppoon sëriñ bi, muy sëñ Omar Diop mii ñu tudd sëtam bi fi teew. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax. Di jël nag nuyoo beeg yépp di ko teg ci loxo sëriñ bi toog di doomi sëriñ Xaadim Awa Ba, mu mel ni dañu koy jàllaleel ci ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Yàlla na ko Yàlla nangu te siyaare mbokkam yee yépp, di siyaare mbokku taalibe yépp. Di ñaan bés bii ñu ngi ko tudde bésub xasida, Yàlla na li xasida ëmb yépp Yàlla na nu ko sun borom defal.
Loolu nag buñ ko waxee weesu na dégg doomu aadama, weesu na xam-xamu doomu aadama, ndax xasida li mu ëmb weesu na nit, weesu jinne, weesu malayka, weesu anwaar yépp ak asraar yépp ak barakaat yépp. Kon li ci nekk ci leer ci xasida, nekk ci barke ci xasida, nekk ci mbóot ci xasida, Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp ci bis bi. Xuruf yiñ fi jàng yépp, ni sëriñ bi waxe, araf yépp Yàlla na nangu, ndax bu araf yi nangoo rek sunu lépp nangu, ndax araf yi sun borom nangu na ko ba noppi, waaye mu nangoo ci ñun, loolu mooy mbir mi. Kon Yàlla na nangoo ci ñun, Yàlla na nu sëriñ bi ni araf yi nangoo, Yàlla na nu sëriñ bi nangulee noonu. Di sant waa daayira bi, di sant waa dëkk bi, di sant góor ñi, di sant jigéen ñi. Di xam leen rek ne tey waxtaan wi danañ ci jukki ay diggante, danañ waxtaan ci xasaayid. Xam naa sax du doy, ndax lu kenn dul xam li nga ci xam rek ngay wax. Te xaside yi moom borom lim ci wax géej la goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Danañ wax it ci jamono ji, ndax fi mu nekk nii dafa am lu am, te kenn ku nekk war nga ci delloo si sa xel bu baax a baax. Baaxuk sëriñ bi kenn weranteetu ko, li mu man kenn weranteetu ko. Léegi kay li ci des mooy ñun sunu bopp. Te dafa am boroom xam-xam bu wax ne dee ci boppam doonul lu metti, ndax loo xam ne lu yàgg-yàgg day am, Yàlla na yeex, waaye nee na loo xam ne lu yàgg-yàgg day am jarul mettitlu. Nee na waaye am na dee goo xam ne dara jaru ko. Ñu ne ko gan dee la, mu ne di dund te lu baax ci yow di dee. Xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax. Di dund li baax ci yow di dee ndànk-ndànk ba dee ba jeex te yaa ngi dund. Ah, loolu nag li koy def dafa bari, ñu bëgg cee waxtaan, ndax ngëm dafay xomaat, ngëm dafay ruus, ngëm day dem ba mu yàgg mu yàqu. Te danañ andi li nga xam ne moom moo koy waral ba nu teewluwaat sunu digganteeg sëriñ bi ba xam li ñu ci war. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax jamono ji ñu toll dafa bari loo xamante ni dafa song lislaam. Buñ ko waxee nag dañuy daal di xalaat ne ay nooni lislaam yu jóge feneen la. Déedéet, bari na loo xam ne noonu lislaam la te ci waa lislaam la jóge. Waa lislaam ñoo ko bay bayal ba loolu taxaw di xeex ak lislaam. Kon niti lislaam yi ni ñu war a def mooy teewlu bu baax a baax a baax a baax a baax lislaam, te ci biir teewlu boobu ñu bàyyi xel sëriñ bi, bàyyi xel nan la ñuy def ak moom. Danañ ci andi ay gindiko yu bari, fàttali lan mooy ak taalibe. Gis nga xasida, danañ ci wax lan moo tax jàngkatu xasida yu jëkk yi buñ daan jàng lu ne ngay gis, lu ne la ñuy gis, lu ne la ñu mënoon. Te léegi nii mën ngaa jàng junniy xasida te ku la gis du am genn soppiku ci yow. Sa jëmm kenn du ci gis lu muy xemmeem, te soo waxee ñëpp xeeb la, soo jëfee ñëpp xeeb la. Kon ana xasida yi? Dinañ ci waxtaan daal, ndax loolu lu mat a wax la, ndax jamono ji ñëpp dañ jóg jëm ci bëgg xasida ak bëgg sëriñ bi. Te it sëriñ Cheikh Fall Baye Góor dafa am lu ma waxoon, daf ma ne woon baat bu neex ak mën a jàng amul solo, ak bari looy jàng. Ma ne ko lu am solo? Mu ne ma làmmiñ wu saf dëgg. Làmmiñ wu saf dëgg. Ma ne ko luy làmmiñ wu saf dëgg? Mu ne ma xasida balay gaaw dëgg dëgg ci nit, nit ki bàyyi fen. Ah, gaay ñi mbaa dégg ngeen loolu? Ndax nee na làmmiñ wi ngay jànge xasida yi, bu dee moom ngay def saa boo noppee dëkk ji fen di fen ba nga koy jàngaat, nee na yow bul bokk ci ñu yaakaar ne mën ngaa jàng ba Yàlla nangu. Kon dafa am yoo xam ne yi danañ ci waxtaan ci njëlbeen, ñu xam loolu lan moo ko lan moo ko lan mooy lan lañ ci war a def ak nuñ ko war a jàppe.
Ndax jànkatu xasida yu jëkk yi daawuñu fen. Seen làmmiñ dafa saf dëgg, dëgg la seen làmmiñ saf. Ba buñ jubee xasida yi benn képp buñ ko ci jàngee suñ borom fekk leen ci. Kon loolu yëpp danañ ci waxtaan te xam ne suñ borom Sëriñ Tuubaa li mu tënke baatu murit mooy iraada, nammeel. Te nammeel yooyu boo toppee Alxuraan ba mu daj di nga xam ne sëriñ bi fa lu baax tàmbalee ba fi lu baax yem la dajale. Ndax Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina bañ ko laajee ne ko lan mooy murit, Cheikh Ibra dafa ne ka jëkk a toppe ci àdduna, kam jëkk a topp ba am ngërëmal Yàlla, ak ka mujje nara topp lañ nara dajaloo ñoom ñëpp di ko def ba am ngërëmal Yàlla, moom laa dajale jëf yooyu yëpp mooy yoonu murit. Kon nag murit mooy li nga xam ne lenn lu baax génn ko. Kon ku ci nekk na nga xam ne yaa ngi ci mission bu diis, mission bi gën a exaltante, gën a diis ba àdduna sosoo ba tey mooy murit. Képp koo xam ne kii nag nekk nga ci defe ne maanaam mbir la moo xam ne nii mu jàppandi la, mu yomb la rek, dese nga xam yoon wi. Ndax Alxuraan ba mu daj boo ko seetloo lépp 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 ak taalibe lay misaal, lépp mbirum Sëñ Tuubaa lay misaal. Te loolu ñun ñëpp xam nañ ko te dinañ ci dem ba xam ko, danañ ci waxtaan génn ci ay gindi ko yu am solo. Sun borom dafa wax ci Alxuraan ne yuridullaha li yubayyina lakum wa yahdiyakum sunnana allazina min qablikum wa yatuuba alaykum wallahu alimun hakim. Yàlla xam nga lu mu bëggal jaam bi, lu leer la ko bëggal, lu lëndëm rek jàmbee ko lëndëmal, waaye la Yàlla lu leer képp képp la bëggal nit, lu set la bëggal nit, lu yomb la bëggal nit. Waaye saa bu jafee rek wala mu lëndëm rek nit kee ko lëndëmal wala mu jafel ko. Moo tax suñ borom ne li ma bëgg mooy leeralal leen, fàttali leen sunnas ñu jëkk ña. Xam nga tey jii buñ tuddee Sëriñ Saaliw, tudd Sëriñ Faliilu, tudd Sëñ Moodu Moustapha, ñun ñëpp suñu xol day yëngatu, ñun ñëpp dañuy bëgg. Waaye nag loolu képp doyul. Buñ ko tuddee ni nga war a def, bul daal di bëgg, da nga war a daal di seet ba xam noo demee ak ñoom. Xam nga Yàlla soxlawul ñu tudd nitu Yàlla rek nga kontaan ba daanu ba jël sa alal yëpp joxe. Yàlla lim soxlawoo mooy buñ tuddee nitu Yàlla nga ne tekk, xool loo ko defal, xool noo demee ak moom. Ndax ñaari aaya ngi ci suuratu Baqara yoo xam ne aaya yu yéeme lañu, dañoo nuroo, benn baat yokku ci, te ñaari aaya lañu, te benn baat wàññiku ci, benn baat yokku ci. Aaya yooyu taalibe bu nekk war nga koy bàyyi xel. Cant yi bari na, njàng mi bari na, lépp bari na, waaye ñun aaya yooyu lañu war a teg sunu kanam, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax li may bëgg a wax, ndax lu bari ak waroo ngi ci dugg ci biir. Te maa ngi doon wax ne jamono jii ñu toll fi mu nekk nii, dëgg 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 jamono ju mat a def ndànk la, ndax bari na looy sóobu defe ne yaa nga ca yoon wa, te li ñuy wax waru ma nga ca biir. Ndax dafa am benn italien bu ñuy wax Gramsci. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane alxikmatu daalatul muumin, ab jullit fu mu dégg sagesse na xam ne alalam la bu réer, na ko fab jëfandikoo ko. Benn italien dafa wax ne le vieux monde se meurt, un nouveau monde tarde à apparaître. Dans ce clair-obscur apparaissent, surgissent des monstres. Nga xam ne fi ñu toll ni ci lañ toll. Vieux monde bi mooy ñan? Mooy ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ak doomi Sëñ Tuubaa yi ak ñi sëriñ bi yaroon ak ñi mu seexaloon. Nee na ñooñu buñ demee ba dem, nee na dina am ñeneen ñu leen wuutu, waaye diggante bi day am pax mu Yàlla bàyyi di seetaan doomu aadama yi. Nee na diggante boobu nag, nee na njuuma yi gën a mag ci njuuma yi ca la leen Iblis di former, ne leen gaaw leen jéem a yàq leen fi jotoon a liggéey te fëkk ñeneen ñiy bëgg a ñëw.
Clair obscur lañ koy wax, maanaam mbir la moo xam ne mii day boole leer ak lëndëm. Xam nga léegi dem nañ ba leer ci boppam mënatoo ko xàmmee ak lëndëm. Dem nañ ba boo amul fulla dëgg dëgg doo ko xàmmee ak lu dul dëgg, ndax dañu boole lépp jaxase ko ba dara dara kenn xàmmeetu ko. Kon nag loolu dañ ko war a bàyyi xel te xam ne topp dara boo ko dee def da ngay xam la la cay may dara ak la la cay xañ dara. Kon Yàlla lim ñu bëggal mooy lu leer, lim ñu bëggal mooy jéggal nu, lim ñu bëggal mooy oyofal nu, ndax wax na feneen ne yuridullahu an yuxaffifa ankum wa xuliqa linsaanu daifa. Yàlla nee na man dama xam ne doomu aadama dafa tële, ma jël lépp woyofalal ko ko. Boo ko defee nag ñu xam ne ñun dañ ci jàppandal ak woyofal ak ndimbal ci lañu nekk. Kon nan lañuy def ba jariñoo ko? Léegi tilka ummatun xadd xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna ama kaanu yaxmaluun. Ñaar aaya boobu ñaari yoon la ñëw ci Baqara, te benn baat yokkuw ci, benn baat wàññikuw ci. Nga xam ne dafa mel ni répétition ci biir saar bi. Yàlla li muy wax mooy xeet wu ñëw wu nekk, tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat. Xeet yi jàll, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Baara, ba ci Sëriñ Saliou, sëriñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Bërëm dër bi, mu ne xeet yooyu xat xalat laha ma kasabat, ñoom lañu fàggu woon ñoo ko moom de. Bañ ca tolloo fàggu nañ li ñu war a fàggu, ànd ak ñañ ko war a fàggul, ñoo ko moom. Yéen ñi ci topp nag di leen tuddoo wala kum maa kasabtum de, lañu fàggu ñoom yéen moomu leen ko, li ngeen fàggu ci seen biir ngeen moom. Xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax. Wala tusaluuna ama kaanu yaxmaluuna. Yow mal xiyaam, yow mi ñëw ginnaaw sëñ Fàllu, kenn du la laaj jëfi sëñ Fàllu, kenn du la àtte ci jëfi sëñ Fàllu. Li nga jëf ci ginnaaw sëñ Fàllu, jëf ko ci ginnaaw sëñ Abdou Lahad, ci seen liggéey, loolu lañ lay laaj. Te léeg-léeg nga gis koo xam ne ki seytaane da koy man ba day defe ne moom lépp sotti na, yow dara waratu la. Moo tax nag loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne ab murit dafa war ne tekk xool li Alxuraan di digle yépp, mu xam ne moom moo ko tax a jóg. Yaa ayyuhal lazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara. Responsabilité bu mag a ngo, surtout nag ku nekk ci dëkk yu mel nii, nga xam ne dangaa bëgg amus tuut ba noppi rawale sa ngëm, yow yaa gën a sonn ñëpp. Bëgg am alal, bëgg jaxasoog ñu weddi Yàlla. Dëkk bi niñ ko tabaxee ak niñ ko concevoir ak liñ ci def yépp, sa diine taxul yow nga bëgg fee dund, yar fi sa njaboot, yar fi sa waa kër, yar fi sa bopp, rawale sa diine ba noppi amus tuut. Xam naa ku defee ne mission bu yomb la, xamoo li ngay wax. Bu ko defee nag nit ki dafa war a xam nan lañuy yore njaboot. Ab taalibe nu muy yore njabootam, ab taalibe nu muy yore soxnaam, nu muy nekkeek soxnaam, ak taalibe nu muy yare ay doomam, ab taalibe nu muy nekkeek ay àndandoom, ak taalibe nan lay nekkeek temps, li ñuy wax temps, jamono, jamonoom nu mu koy jëfandikoo. Loolu lu mat a xam la, ndax loolu yëpp bu ci nekk responsabilité bu mag la, masuuliya bu mag la, boo xam ne taalibe bu ne war na ko teewlu. Ndax dañ lay laaj sa njaboot, laaj la say doom, laaj la noo nekke woon ak sa soxna, laaj la sa alal, laaj la sa liggéey, laaj la noo nekkee woon ak nit ñi ëllëg. Kon nag ginnaaw loolu yëpp dañ la koy laaj, kon ab taalibe war na xam ne loolu yëpp lu ci nekk war na ci bàyyi xelam, xam ne bu ca tolloo nan la war a def. Moo tax nag loolu danañ ci waxtaan, danañ ñëw ci xasida yi. Loolu introduction rek lañ koy def ngir fàttalante ci sunu biir, xam ne njaboot dafa am lu ci war. Waa kay, xëj na sax baatu tubaab bi dana bari ci wax ji, waaye liñ ci jublu mooy ñu bari ñi fii bari na wolof yu xóot yoo xam ne boo leen ko waxee duñ ko xam. Famille, ku ko yor ku nekk Koo xam ne kii fexe nga ba jéem a samp njaboot, na nga xam ne famille dañ koy assumer. Il faut assumer la famille. Te ñi ëpp ci ñun assumer wuñu seen njaboot. Xam nga lu tax? Serigne Touba royuñu ko ci loolu, royuñu waa kër Serigne Touba ci loolu. Daanaa koy faral di wax nit ñi di ree, ma ne leen boo waxee ñu ne la taaw day dof. Léeg-léeg nga dem ci ay kër ci Sénégal ñu naan la ah taaw de du am xel. Ba mu yàgg ñu ne la caat de day réew. Ma ne Sénégal ñoo kéemaane. Bu taaw amul xel caat réew fuñ jëm. Boo waxee ñu naan sama caat sama caat la, bàyyi ko rek. Ko mag ki bu nettal ñu ne gis nga ko dof la rek. Ma ne léegi ñun dañoo war a xippi xoolaat Serigne Touba. Waxuma ñu toppandoo ko de. Sëñ Touba kenn du ko toppandoo, ma xamal leen ko nag, sëñ Touba kenn du ko toppandoo. Serigne Cheikh Fall Baye góor sama sëriñ nee na ma Serigne Touba ku ko toppandoo da ngay doyee di, waaye ku ko roy gën ñëpp. Xam ngeen wax bi sëñ Amadou, dégg nga wax boobu? Xam nga luy toppandoo sëñ Touba? Xam ngeen luy toppandoo sëñ Touba? Ku sànjaafu tubaab bi xam ne ku toppandoo sëñ Touba doo dem. Dëgg loolu dëgg. Ni mu meloon nag ñàkk lekk, ku ko toppandoo doo dem. Balaa am ay fan nga tàmbalee miir, dootoo gis bu baax. Boo jógee di kayang kayang, ndax amoon naa sama xarit boo xam ne bii dégg ñu ne sëñ Touba da daan mos, du àgg suuf bu baax, bu toogee du nelaw, mu jóg ne man daal loolu lay rey. Buñ ko andi leen ndab li daal di koy dugal, mu ne Allah, daal di jël ñaari kii mos yi daal di koy jëñ ne ci sama borom. Waaye semaine la ko def, ambulance ko fa jël si. Xam nga dafa am ay lu ñuy wax nuance, dafa am yu nuroo te bokkuñu. Sëñ Tuubaa kenn du ko toppandoo, waaye dañ koy roy ci lu baax li mu nekk. Niñ koy royee mooy li Sëriñ Saaliw waxoon, ittaqullaha xaqa tuqaatihi, yombul. Loolu dafa am ñu ko moom. Ragal Yàlla pleine mesure, ni nga war a ragale Yàlla nga ragale ko Yàlla. Sëriñ Saaliw nee na Yàlla mayu ko ñëpp, waaye nag mastataatum, kenn ku ne ni nga tollool mën ngaa ragale ni Yàlla. Sëriñ Tuubaa bu ñuy wax ak taaw, ku am sa taaw ku nekk ci ñun murit yi, xam nga ku sa xel war di dem toujours ci sa taaw. Loo war a jàng boo amee taaw, sa taaw toujours da nga war di gëstu sëñ Touba ak sëñ Modou Moustapha nan lañ nekkee woon. Nga fexe ba sa kem kattan, nga fexe ba sa taaw nga yare ko noonu, du mel ni sëñ Modou Moustapha, waaye nag bu boobaa dana tane ñu bari, gën ñu bari. Loolu mat dafa mat di xool. Ki topp ci taaw bi tamit ni nga ko war a yare mooy ni sëñ Fallou yare sëñ Modou, ni sëñ Touba yare sëñ Fallou. Sa doom yu ndaw yi nga xam ne dem nga ba nekk mag sax am leen, ni nga leen war a yare mooy ni Sëriñ Touba yare sëriñ Souhaïbou bu ci diggante bu gàtt. Ni mu yare doomam yi nga xam ne jotuñu koo gis, fi mu leen teg ci loxo yi mu leen teg ak ni mu leen toppatooyee. Loolu yooyu responsabilité la ñu war a xool, bañ a bàyyi di daanu rek, di émerveillé wu rek, di xool jigéen ni Serigne Touba daan yare ay doomam yu jigéen, ni Serigne Touba daan yare waa Barzak ñi ñuy tudd di ko tudd naan ay soxnaam lañ. Cheikh Mouhamadul Mourtada way juróom wu jigéen, Serigne Dame Abdourahmane Lo jàngal na ko ba mu mokkal alxuraan te musu ko jàkk, musta jàkkaarloog moom. Ab sàkket la daan doxale seen diggante ba mokkal alxuraan. Nga xam ne kon ñun boo seetloo li ëpp ci sunu responsabilité jéemuñu ci dara. Bëgguk sëriñ bi rek lañ jiital ak di ko tuddoo. Waaye nag dañu war di bàyyi xel ñi mu doon yar ak ñi mu doon def ak ay mbokkam. Sëriñ bi misaal la ci ay mbokk. Ku def ak sëriñ Touba ni sëriñ Touba def ak maam Thierno, doo joteeg say mbokk. Dëgg la wala dëgg? Ko sa bàyyi gone gi mu fi bàyyi sax nga xam ne mat nga ko bàyyi yow te yaay magam, maanaam ni nga ko war a yore sax sëñ Touba jàngal na la ko ci ni mu def sëñ Massamba, nga xam ne gisul baayam, waaye sëñ Massamba kenn gënu ko. Xam nga lii may wax nii lu mat a bàyyi xel la. Boo amee caat tamit ne danga ko ne caat daa war a réew dof.
Boo xoolee sëñ Mouhamadul Mourtada xam ne yow nekkoo ca yoon wa. Sëñ Mourtada koo gis xam ne caat war nga ko def ba taaw sax du ko gën, ñeewul kenn ci sëñ Touba. Dem na ba mission bi gën a exaltante ci mbiram ci loosu sëñ Mourtada da ko teg. Lakka alayya fiihi shukrun wa rida yaa waasi an wasaxtali bi Mourtada. Bu leen ko teg nag kiimaan, dafa am loo xamante ni dañ ko war a bàyyi xel, di xool Serigne Touba xoolinu xool nan la ñuy def. Xoola Serigne Touba, Touba ni mu ko aare. Nga xam ne di tey jii Touba am na stratégie bu Serigne Touba def boo xam ne su ko aarewul woon noonu Touba ba tey Touba du àgg fii mu àgg, du yaato nii mu yaato. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne, waxoon dinay faral di wax ne addis yu bari Touba la tàmbalee. Te gis naa ne ca sunu réew ma ñi ci bari addis yooyu sawaruñ ci. Te lu jege 20 addis yonent bi wax na ko muy wir yoo xam ne baatu Touba la tàmbalee. Te baatu Touba bi mu tàmbalee daf cee joxe ay mbir jublu ci Touba ja ca àjjana ëllëg, waaye wax ne ku am melo yii mooy moom kër googu ñuy wax Touba ëllëg. Sëñ Touba ñëw ci àdduna, dawalew ñu sunu xel sax xool addis yooyu, gis ne mennam Sëriñ Touba moo remplir addis yooyu yëpp. Xola am na ci boo xam ne ñaata xasida ngeen xam yu sëñ Touba bind ci jéggalu Yàlla? Ñaata ngeen ci xam? Kenn xamul nu mu toll. Te bo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na addis bu gàtt ne Touba liman wajada fi saxifatihi istixfaaran kasiran. Nee na ki ëpp lu mu def istixfaar ci àdduna, nga xam ne def na ci lu kenn defut ci istixfaar, kooku mooy moomu Touba bu ëllëgee. Touba liman baata xaajan wa asbaxa haasiyan rajulun masturun zu iyaalin mutaafifan xaani an bil yasri min dunya yadxulu alayhim daakixan fa yaxruju minhum daakixan fa wallazi nafsi bi yadihi innahum aazona haajoona fi sabilillahi azza wa jalla. Ndax Sëriñ Mor Mbay Cissé nafa anna allah bi barakaatihi, dama faa dem mu ne ma maa ngi ñëw ci li ma doon wax ci famille, dama bëgg rek ñu xam ne Sëriñ Touba bu dul baatin bi ak yooyu stratégie bi mu andi ci àdduna kenn mësu koo def. Dama bëgg ñu xam ne ci fànn yëpp sëriñ bi amul moroom, waxuma ay baatin. Ba ñu mën léegi ñuy def lecture di xool Sëriñ Touba ni mu doon defee, bañ a di xool rek li ñu li lim ñu warlu. Ndax Sëriñ Moustapha Saliou, yàlla na Yàlla yokk kattanam, ñee na li ëpp ci ñun xam nga lu ñuy xool li ñu am ci sëriñ bi rek, waaye li ñu war ci sëriñ bi kenn xoolu ko. Maanaam xéew li ñu defar rek la ñuy xool nuñ koy jariñoo. Sëñ Mor Mbaye Cissé dama fa mës a dem dugg si, mu jàngal ma jàngal bu yomb, wan ma ne ma ndekete lii ngay gis ci àdduna yëpp nit ñi di ko doxal, ñun ñu ñëw ba Canada di jàng ay gestion, di jàng ay sociologie, di jàng nu ñu yore suuf, loolu yëpp ndekete Serigne Touba def na ko bu yàgg. Xam nga kon ñun dañoo dellu ginnaaw, dellu si ci ñoo xamante ni ñi lañu bàyyi ci réew ma, buñ ko amoon, buñ ko tegoon fañ ko war a teg, ñoom dañuy ñëw di ko jàng ci Sénégal. Moo tax Sëñ Touba ne yaquudu lillahu bila seytaani manaafi al bilaadi walawtaani. Maanaam njariñ yi ñuy wuti ci dëkk yëpp, Sëriñ Touba def na ko Sénégal. Xoola gestion, ñu bari fii jàng nañ gestion, waaye Serigne Touba mooy gestionnaire bi gën a mag ba àdduna sosoo ba léegi. Am na benn père ci management, ñuy jàngale management, am na ku ci wax ne management li ko tax a jóg du dara lu mooy fekk ay nit ñu ordinaire nga def leen ñu extraordinaire. Nee na loolu mooy dëgg-dëggi management. Mais loolu Sëñ Touba defu ko. Di fekk ku mel ni man, ku dof tilim ba ferul ba mu fóot ba mu set tofal mboorom boromam. Di fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul. Xam nga yooyu yëpp ñun bañ koy dégg dañ defe ne ay wolofal la, te xam-xam yi fii jamono nekk Sëñ Touba rawoon na ko bu yàgg. Ba noppi defar ay nit ñoo xamante ni ñi actuellement management yi ñuy jàngale ci àdduna yëpp, nit ñi mu defaroon Profil boobu lañ ñuy jàngal ci kii. Lenn rek ci wuute mooy dañuy sol karawaat nekk ci bureau. Waaye sëriñ bi jàngal nañu xeetu nit ñoo xamante ni ñi am nañu solo, am solo goo xam ne gi boo ci doon jël kenn defar livre ci moom, jël Afrique gépp jàngal leen dundu kooku, waxuma doomam de, Sëriñ Saaliw suñ ko andi woon àdduna bépp mën nañu jàng àdduna ci Sëriñ Saaliw. Dëgg la wala dëgg? Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma amul jamono munta dox ba raw ko. Lépp lu jamono soxla, lépp lu jamono soxla taxaw na ci, wan nañu nan lañ koy defe. Dafa am ku ko mës a fekk moom Serigne Cheikh Mbacke ci benn dëkk France di waxtaan ak moom, waxtaan wi wax ji bari, mu ne ko: "Waaw sëñ Cheikh, lan moo tax boo nekkee Sénégal doo wax, te yow yaa ngi génn fii ñëw di wax waxtaan wu bari wi?" Mu ne ko: "Damaa gisul ku ma waxal." Mu ne ko: "Ah, loolu mooy lan?" Mu ne ko: Fi ma nekk ak fi ma bëgg yóbbu nit ñi tolluwuñu foofu." Musiba ngoog de gaay. Te ku mel ni Serigne Saliou nekk ni fi ba jóge fi, boo ko tuddoon tey fii nga gis ko daanu bay bërëngu. Te Serigne Saliou bu ñëpp ne woon tekk rek, jéem a lu bon bon kenn ku ne nuru ci doxinam dara rek, léegi Sénégal jóg fa mu ne ko.
Daaw jéeg dama dem Italie, dem bay dugg ci genn kër, dugg ñu toog ñuy nuyoo, ma dégg benn xale bu def buy jàng benn olofal Sëriñ Saalihu, olofal bu gàtt. Ma jël sama bic, ma ni leen: "Àl leen ma kayit." Ñu jox ma benn kayit ak bic. Ma ni: "Santal borom bi, sant naa ak cant te woote géej géej jéeri ngir bii jant. Julli ci yonneen bi nu tànn Ahmadu wal ali wa sahbi wa Bamba Ahmadu." Daal ne nu dem ci leeram gi di jantub jamonoom, baaxal na dimbali ku ne ciy àndandoom. Wéttali woon na ndaw ñi ak mag ñi fi baax, te lakkalut it waaju bon sëñ beeka baax. Comme loolu nga xam ne si foofu noonu ñu ko toppee lépp di wax ay melokaan yoo xam ne si tey noonu la doon dunde, mu si melokaan yoo xam ne si benn bu si nit jël day dem day dem àgg sa àgguwaay ba mu war a àgg. Xoola foofu ñu ni wéttali woon na ndaw ñi ak mag ñi fi baax, te lakkalu diit waaju boon sëñ beeka baax. Si biir Alxuraan bi Yàlla di wax naan: "Wa ibaadu rahmaani alladina yamsuuna ala ardi hawnan wa ida xaatabahumul jaahiluun", ba àgg, waaye da ngay dégg day danaan: "Wa ida marro bi laxwi marro kiraaman." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani: "Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi." Rafetu islaamu cam si mooy bàyyi lu yoonam nekkul. Nga gis Sëriñ Saaliw foofu nam fi doon doxee. Tey jii ku baax ku nekk dina dimbali sa baax ji, def sa defin woo xam ne si tey ku dul moom daanaka mënoo def jëf ju mel noonu. Waaye ay neen ni mu koy déranger ak ni mu ko bañee ak ni mu ko bañee jubloo ak ni mu koy def, te taxul fi ne nii du tax kenn di ko def ba mu lakkal ko si wala mu def ko lenn. Da koy won nam war a def rek. Te loolu Yàllaa ngi tagg ñi nga xam tey jëfin woowa noonu lañ jëf, boole leen seen ñi gën a ñi gën di wax ni ñooñu ñooy ñemele noonu, nga xam tey buñ rombee lu dul noonu sax seen yoon du sa nekk. Sëriñ Saaliw dañu woon: "Man lu dul diine awma si defar, awma si yàq." Nga xam ne si noonu la demee woon. Kon nag loolu melokaan yooyu am na leneen yeneen yu bari yoo xam tey mi ngi nekk si biir noonu muy wax, nga xam ne si tey Seex Murtada noonu mu demee tey, olofal boobu ñu doon def si moom tamit loolu lañ wax, loola noona lañ waxee ñoom loolu di seenu melokaan. Kon nag loolu nañ bàyyiwaat xel noonu mu wax, nañ leen bàyyi xel ñoom, xool nan lañ doon doxe. Loolu buñ ko jëlee danañ sa jànge ay bind yoo xam si kenn xamul nu mel. Kon nag Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, te ñooñe seen barke yooyu ñu am, Yàlla dëgëral ñu si bu baax a baax a baax.
Waa kay, jërëjëf Mbàkke, loolu baax na ci lool. Moom laa doon wax ne famille dañ koy assumer, maanaam kenn ku nekk na nga assumer sa njaboot, ndax yaa ayyuhal lazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara. Yàlla waxul ne yéen ñi gëm man maay fegal, maa leen di fegal yéen ak seen njaboot safara. Dana fegal leen yéen Seen njaboot sawara ak seen bopp. Kuy fegal sa bopp safara ak sa njaboot, Sëriñ Tuubaa ngay xool rek. Xanaa xam loo ne àdduna alxuraan lu mu la sant lu nekk, boo xoolee Sëriñ Tuubaa xam nooy def. Alxuraan lu mu la sant, bu la jaaxalee rek, xoolal ba ci Sëriñ Tuubaa tolloo nu mu def. Bu ko defee ñu xam ne famille responsabilité bu mag la, kenn ku nekk da ngay assumer sa famille ni ko Sëriñ Tuubaa assumer woon. Fexe ba say doom, say rek, say mag, ñëpp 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 ak kenn ku nekk am cër bi mu war a am. Xanaa xamuloo ne bu àdduna sosoo ba léegi, nit koo xam ne ki dafa taxaw woote lislaam, juróomi rakkam yu mu bokkal baay topp ko, nangu ko topp, mu mag leen, ku ko mag nangu ko topp, mu seexal ko, ci Sëriñ Tuubaa la jëkk a amee. Sëriñ Tuubaa rek moo woote juróomi doomu baayam, lu ëpp juróomi doomu baayam topp ko, nangul ko lim woote, ba ay magam nangul ko lim woote. Kon loolu exemple la war a doon ci ñun, ñu koy xool bu baax a baax. Nañu xool jikkoy Sëriñ Saliou, xool jikkoy waa kër Sëriñ Tuubaa yi, bañ ko def émerveillement, di ko yéem. Bu ko defee jigéen dañ koy rassurer. Man maa ko tey di ko wax ci français, dama ne famille dañ koy assumer. Nit ko assumé wul sa famille, am na ñoo xam ne jur wàcc rek ba noppi bëgg ñu mel ni ñu war a mel. Li ki sëñ Ndiaye, li sëñ Sourang waxoon sànq ne bu ñu moytuwul danañ dem ba am ay doom yoo xamante ni ay yéeféer la ñuy doon. Te wax na ko fii de, ngeen xeeb li mu wax. Te gis naa ñoo xam ne am nañ ko fi mu nekk, te ay murid saadix lañ leen doon tudde, te am nañ ko te mu ngi ci Europe. Ay doom yoo xam ne nekkatuñ ci lislaam. Te kat li ci doy waar mooy Xaadimu Rasuul lañ tudd, wala Sëriñ Modou Moustapha, wala Sëriñ Fall, wala Maam Jaara. Na ngeen xam ne mi ngi am de. Kon lii ñu doon wax dinaa ci ñëw ci soññee kër Sëñ Touba gi ak nu ñuy def ba yar suñu waa kër. Kon nag famille dañ koy assumer, da nga ci taxaw temm, xam ne responsabilité boo xam ne ëllëg dañ la koy laaj. Xanaa xamuloo ne sëñ Mor Absa Jatara ànd naag bàyyi Sëriñ Jatara ci Sëriñ Touba. Sëriñ Touba li muy jëkka laaj bu gisee gone mooy nu mu def téere yàlla bi. Loolu lay jëkka laaj, nu mu def ak téere yàlla bi. Kon képp ku yaakaar Sëñ Touba, sa doom li nga war a jëkk lijjanti mooy téere yàlla bi, waaye du école. Te tax ñun xam nañ ne téere yàlla bi ku ko mokkal boo demee école yaay jiitu. Loolu Sénégal gépp xam nañ ko. Waaw, lan moo ñu teree loolu nga xam ne àdduna bii ngay wut, soo ko jëkkee jàng àdduna ngay boo wutee àdduna loo wut am ko, mënuñu koo jàng te ñu moom ko. Bu ko defee nag nee na Sëriñ Touba dafa mujj di def loxo bi, di dóor loxo bi ci suuf naan sëñ Mor Absa Jatara, bis pénc sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon alxuraan, gàcce googu dara jaru ko. Sëñ Touba nee na gàcce yi sa doom ne la lu tax jàngaloo ma woon alxuraan, ah te bu boobaa kat dina la ne jàngal nga ma ba ma agrégé, jàngal nga ma ba ma doon docteur en management, toppatoo nga ma di ma jëndali kaye, di ma toppatoo lu ne nga defal ma ko, nangu woo ma tardé école, nangu woo dara, waaye wenn arafu alxuraan xaw ma ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dégg lim daj, moo tax dégg alxuraan dafa baax. Bi ko yàlla di jàngal lu tax mu sonn? Iqra bi mu ko Seydina Jibril di sol, yéen ñëpp xam ngeen ni mu demee, daj na loo xam ne lii du ko wax kenn. Loolu yëpp suñu borom dafa bëgg ne ginnaaw gën ji mbindéef ki leen gën yéen ñëpp laa jàngale nii, kon lu ngeen man sonal leen ko seen njaboot ci njàng. Nañu jëkk nañu fexe ba alxuraan jiitu suñu dënni doom yi. Loolu nañ ko jëkke. Mu ne jigéen da nga koy rassurer, da ngay rassurer jigéen, da ngay xool waa barzaq yi ni leen Sëriñ Tuubaa defoon, nga xam ne daf leen defoon noo xamante ni nii ay nit lañu yoon, jigéen ñoo xam ne mënoon nañu àtte jamono. Moo tax ku am jigéen da ngay fexe ba rassurer ko ba xelam dal.
Ku am famille danga koy assumer ba loo ci war a def nga def ko. Ku am doom danga koy yar. Lii ma leen di wax moo gën fuuf di wax naan ba sëñ bi taxawee sànni der bi jinni ji ne ko nangam maa yombe nangam. Lii moo gën fuuf ci ñun loolu, ndax melo wi Sëriñ Tuubaa bëgg ci ñun, lii moo koy def ci ñun. Ku am ay àndandoo da ngay objectif ci ñoom, maanaam koo nekkal rek mu xam ne yow mii ko objectif nga ci moom, maanaam nit nga koo xamante ni kii loo def ci yoon nga ko teg. Ay àndandoo noonu la ñuy ànd ak ñoom. Famille nii lañ koy yore, jigéen nii lañ koy yore, doom nii lañ koy yore. Temps nag nga fexe ba bu ko perte. Waaw, fexe ba sa dund lépp fees dell ak njariñ. Sa benn waxtu bu ko yàq ci lu dul jaamu Yàlla wala liggéey. Loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu ko defee nag ñu xam ne buñ demee ba ci kanam ba yoonu murit am 300 at, 400 at, 500 at, lenn na fiy des, xasida Sëñ Tuubaa yi moom dong nga fiy des ci référence bu ñu mën a teg loxo xam ne lii moom Sëriñ Tuubaa ko wax. Ba boobaa nettali yi ak yooyu yëpp moo tax bésu xasida yi yu mat di fonk la. Waaye lan mooy xasida? Xasida lu mat a xam la. Xasida, gis nga mboolem littérature yu amoon ci àdduna, maanaam bindkat yi taxaw ci àdduna yëpp di bind ci xeet wu ñu mën a binde ak lu taxoon ñuy bind lu nekk, cause yi noble yëpp nga xam ne borom bindkat yaa ngi ko doon bind yëpp, boo xoolee xasida yi gis ko. Tey jii buñ doon seet li ëpp solo ci lu ñu war a xool ci mbind, waratuñu étudier benn mbind sax, mbindum Serigne Touba rek la ñu war di jàng. Xam nga lu tax? Xam nga yéen xam ngeen ne mbindum Serigne Touba contestation ngi ci, te am na auteur yoo xam ne ak bindkat yoo xam ne contesté rek lañ doon def ba fi ñu àgg ñu àgg fa. Te ku ne xam na ne Serigne Touba bañ ka dëgg la, te boo dee jàng mbindam da ngay xam ne fi mu àgg ci bañ sax kenn àggu fa, fi mu àgg ci bañ kenn àggu fa, fi mu àgg ci dëgëral ay yoo xamante ne lii dañ ko woyofaloon. Ndax wax na ne loolu dafa bokk ci mission xasida yi, lu ñu oyofaloon mu leeral ko. Bokk na ci mission xasida yi, Sëñ Tuubaa nee na lu tasaaroo woon ba kenn mënu koo jariñoo mu dajale ko ba ñu mën koo jariñoo. Xam ngeen li ma wax, loolu moo ko bind. Duma àgg ci bayit yeeg yooyu, dafay gudd. Mu ne Yàlla li tasaaroo woon yépp nga xam ne tasaaroo gi daa tax kenn mënu koo jariñoo, bokk na ci li tax muy bind ñu dajalewaat ko ba bu ëllëgee lu Yàlla baaxle woon ak fu mu ko baaxle woon buñ ko dee wër mu tasaaroo ci àdduna, nga xam ne dangaa war a jël ay avion daj lu nekk pour gis ko. Nee na boo ñëwee ci sama xasida yi loo soxla ci àdduna mu ngi ci biir. Xam nga boo seetloo xasida yi mu njëkk a bind, Masalikul Jinaan bokk na ci, waaye boo seetloo xasida yooyu gis nga dafa jël ay wax yu ñeneen waxoon, valoriser ko, defaraat ko, def ko ba mu neex a xam, jox ñu ko ngir ñooñu kenn bañ leen fàtte. Loolu dafa bokkoon ci mission. Bokkoon na ci mission Sëñ Touba tamit, ku fi mas a jaar tarixa boo mas a yor, xam nga bari na kuy dégg ñu naan Sëñ Touba jaar na ci tarixa sàngam, jaar na ci tarixa sàngam, jaar na ci tarixa sàngam, te nit ñi duñu bàyyi xel lan moo tax mu jaar ci tarixa yooyu. Daf doon dundalaat tarixa yooyu, daf leen doon pérenniser waat, gën leen a joxaat kattan, gën a delloowaat ñooñu fa nekkoon ci tarixa yooyu njukkal, ba ñëpp xam ne loolu lu wér la woon, loolu lu Yàlla nangu la woon. Loolu tam dafa bokkoon ci mission. Bokk na ci mission am tamit, xam na ne buñ demee ba ci kanam doomu aadama yi lii seen problème mooy ku leen yóbbu ci Yàlla. Loolu dinañ ci waxtaan. Mu liggéey ay xasida yoo xamante ni mën naa defar nit, mën naa fóot nit, mën naa yóbbu nit ci Yàlla. Xam na ne tamit doomu aadama dafay soxla lu muy aaroo ci seytaane, doomu aadama dafay soxla wér, Doomu aadama dafay soxla lu mu defaree société am. Am na xasida yoo xam ne luy defar société rek la ci wax. Am na xasida yoo xam ne luy defar xel rek la ci wax. Am na xasida yoo xam ne luy defar xol rek la ci wax. Am na xasida yoo xam ne luy defar jëmm la ci wax. Am na xasida yoo xam ne luy defar sa digganteeg sa boroom la ci wax. Xam nga bu waxee ne malayka yi ni ñu toll, ni malayka yi toll, Sëñ Tuubaa nee na te malayka yi kenn xamul nu ñu toll ku dul Yàlla. Te nee na malayka yi ni ñu toll yëpp, malayka moo ci dem biir xolam sama xasida yaa ngi ci. Waaw sëñ bi, est-ce que kon nit ñi booy seet ndax ñoom ñoo ëpp cër ci xasida yi wala malayka yi? Te malayka yi kat, Cheikh Ibra Fall nee na am na malayka yoo xamante ne bu ñu wàccoon ci suuf di xëccoo pepp suuf yi, am nañu dul am. Cheikh Ibra nee na malayka yi ñoo ëpp pepp suuf yi. Te Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yi malayka moo dem mu Yàlla bind ak nu mu mën a mel ne sama boo xaree xol bi sama xasida yi nga ci fekk. Ne ar sa kursi yi boo fa demee sama xasida yi lañ fa bind. Xasida rek ngay gis Sëriñ Tuubaa wax la ne la min lawhil mahfuz, bind xasida ne la lii ci lawhul mahfuz laa ko recopier. Kon ñun nañu gën a fonkaat xasida yi. Aktubu naaxilan min lawhihi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin. Nee na lii ma leen jox du taalif. Léeg-léeg nga dégg ku naan Sëñ Tuubaa taalifkat la boo xam ne déedéet. Sëñ Tuubaa lii mu joxe du taalif. Nee na am na ci yoo xam xasida yoo xam ne nee na lawhul mahfuz laa xool suñu borom ubbil ma ko, ma recopier ko jox leen. Waaye su ko waxul woon nit ñi dañ naan murit yi ñooy wax rek. Waaye mi ne lawhul mahfuz la tudde xasida gi, nga xam ne ci lawhul mahfuz la ko recopier jox na ko. Loolu boo waroon àdduna ba mu daj doo gis ko ko yor ku dul am murit. Bu ko defee nag loolu bokk na ci li nga xamante ni lii nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Bokk na ci njariñu xasida yi, saari alquran yi ni mu toll. Lii ay gindikol rek yu ñuy def ngir fàttalee nga saaru alquran yi niñ toll. Sëriñ Tuubaa saaru alquran wu ne mbóot mi ci ne ak njariñ yi ci ne def na ko benn bayit, benn bayit nga xam ne dangay xool bayit wi xam ne ndekete njariñal saar sàngam biñ la naan dee ko wér di nangami yoon moom la la wax fii. Mu ngi mel ni Nuuru Daarayni, comme nañ jël exemple yëpp ci Nuuru Daarayni. Xanaa xamuloo ne Nuuru Daarayni mooy téere bi nga xam ne lépp loo bëgg xam ci mbindum Sëriñ Tuubaa bul génn Nuuru Daarayni. Lu mbind mi di def ak lu mu am ci mbind mi ak mbind mi lu ci nekk ci mbóot wax na ko ci Nuuru Daarayni. War fax liman biha yusalli zikra mooy lan? Wajbur lahul xaatira wa sharax sadra. War fax liman biha yusalli zikra wajbur lahul xaatira wa sharax sadra. Loolu mooy lan? War fax liman biha yusalli zikra, Yàlla kiy jàng Nuuru Daarayni na nga yëkkati turam ba mu kawe ci saayir ak ci baatin, na turam kawe. Wajbur lahul xaatira, lépp luy danger na nga ko ko daxal. Washrah sadra, na nga fóot xol bi ba mu set. Loolu mooy lan, sëñ Njuga? Loolu mooy lan? Alam nashrah, alam nashrah laka sadraka wa wadaxna anka wizraka allazi anqada zahraka wa rafaxna laka zikraka fa inna maa al usri yusran, inna maa al usri yusran, fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farxab. Moom la ne warfax liman biha yusalli zikra wajbur lahu xaatira washrah sadra. Alam nasra jeex. Nga xam ne benn bayit rek da ci jël saaru alxuraanu lëmm nëbb ko ci biir bayit bi. Nga xam ne boo jàngee bayit wi rek, xam nga nag boo ko dee wax fii léegi nga dégg ku jóge fii naan moom kat dane bu kenn jàngate alxuraan nañ jàng xasida. Waxuma lool de, waxuma lool de. Damay wax ne sëriñ bi daf noo defaral suñu bopp. Xam nga lim ne xasida yi dem na ba Fawqa salaatin xubilat wa sawmi. Xam nga nee na xasida dem na ba kawe julli gu ñu nangu ak koor guñ nangu. Waaye waxul ne ku jàpp xasida bul julli, waxul loolu. Xam nga julli guñ nangu ak koor guñ nangu dafa jafe. Te boo dee jàng xasida yi, boo jullee ñu nangu ko, boo wooree ñu nangu ko, loolu lañ la wax. Wax na ne tamit xasida yi kawe nañu asuyuuf wa rimaax, jaasi ak fit. Nee na xasida yi ko gën a gaaw, gën ko ñaw, gën koo mën a faagaagal noonu. Ndax dafa am loo xam ne Sëriñ Tuubaa daf ci misaal xasida: waj al midaadi fawqa kulli maa'i barakatan kamatari samaai. Yàlla defal sama xasida yi ñu kawe ndox yépp. Yan ndox lay wax? Ndox mu mës a am ci àdduna rek te am barke rek, ndoxum xasida yi na sama daaj yi na ko kawe. Barakatan kamatari samaai. Xoola barkeb ndoxu asamaan ni mel. Moo tax Sëriñ Tuubaa lim mën ci nit moom rek la ko Yàlla defal. Baay Ibrahima Thiam nee na ma ba ñu nekkee Ndar, suñ jàngalekat bu mag bi Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina, Baay Ibrahima Thiam nee na ma man maa daan karasuwaar bi mu daan tufli, man maa ko daan sol suuf. Bu tuflee ba mu kii, maay dem sotti ko. Nee na ndekete maa ngi def ay su ma yëgoon duma ko sotti, dama koy jël di ko jëfandikoo. Ndax nee na karasoir bi dafa jékki-jékki sax ñax mu bari. Nee na ma gis ne suuf su wow la, man maa ko ci def, def ko ci néeg bi, waaye bu du toogee tuuti rek daal di sax ñax. Nee na man maay mujj di buddi ñax mi nii ci fi muy tufli. Nee na ba mu yàgg ma ne sama xel, karasoir buy sax ñax, li jaaxal na ma. Nee na ndeke Cheikh Ibra lu waay wax dégg na ko. Mu ne ma: Ibrahima Thiam, dégg naa li nga wax sa xel de, yaa ngi naan karasoir na muy saxe ñax, waaye Ibrahima, sama tuflit ni ndoxum taw di def suuf noonu lay def nit. Waaw, al xays li ñuy wax xays, nga xam ne ndox moo xam ne bu dalee ci kaw suuf rek lépp ñor. Mu ne ko sama tuflit ni ndoxum taw di def suuf, di def gàncax, noonu lay def nit. Moo tax xaside yi Sëriñ Tuubaa ne waj al midaadi fawqa kulli maa i barakatan kamatari samaa yi. Nee na barke bi ci ndoxum asamaan moo nekk ci sama xaside yi. Kon nag ñu xam ne mbindam lépp lu nit soxla mu ngi ci biiram. Alxamalatul arsh wal kursi yi, ñi yenu arsh ak kursi yu, Sëriñ Tuubaa nee na sama xaside yi boo demee ci seen xol ya danga ko ciy fekk. Ñi yenu aras taxaw yo ak kursi yu, allazina yaxmiluuna al arsha wa man xawlahu. Kon nag nañ leen góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne li ñu am kenn amu ko. Ñu góorgóorlu ci njaboot gi, góorgóorlu ci doom yi, góorgóorlu ci soxna yi, góorgóorlu ci àndandoo yi, te suñu temps ñu bañ ko niilal. Waaye nag dafa am loo xamante ni lii kenn ku nekk da ko war a xam. Ab murid saadix kenn du ko xamee ci alal. Waxuñu ne nag murid saadix du am alal, déedéet, waxuñu loolu. Saadix fañ koy xamee du ci alal joo am, ci ni ngay joxe alal ji ak ni nga ko ak maanaam sa digganteeg sëriñ bi ak alal, foofu la ñu xamee ndax saadix na. Waaye murid saadix dana am alal, waaye kenn du ko xamee ci alal. Xaw ma ndax xam ngeen li ma wax, ndax mën ngaa bari alal te doo doon murid saadix. Waaye nag alal, Cheikh Ibra Fall nee na saa boo ko amee seytaane day jaar gi sa ginnaaw yeew ko ci sa xol. Nee na xaalis boo koy def sa poos nii, Cheikh Ibra nee na nekkul sa poos de, sa xol la ne. Dëgg la wala dëgg gaay? Ah, nee na sa xol la ne. Nee na soo koy génne nii ci poos bi di ko joxe, Cheikh Ibra nee na soo koy génne sa jiba di ko joxe, dafa mel ni buum guñ takk sa xol nga di ko fekk sa xol di ci àndaale. Li ma benn waaye waxoon, nee na ma man daal li ma jaaxal mooy léeg-léeg ma jàpp ne daal man damay dem Touba jox sëñ bi 100 000 ci liggéey bi, ne jël 100 000 def ci oto bi, ne bu ma doxee ba Khombole Ne am lu ma déy ne ma ginnaaw laajte bi daa bari. Te it ginnaaw sëñ bi moom waxtu wu ne mu ngi yónnee murit yaa ngi laaj. Te nga ko wàññi def ko 300 rek. Nee na ma ma daal di jëndi 200 yi denc. Ne dox ba njaareem mu ne ma 300 yi bari na de. Te nga koo def 200. Nee na xam nga bu may àgg sëñ bi ñaata laa koy jox? 20 000. Te 500 000 laa jàppoon ne moom lay jox sëriñ bi. Waaw, ndax alal ni nga mel ak moom, ni alal ni nga mel ak moom ak sëriñ bi ci la ñu xamee ndax murit nga war a déet. Waaye du am alal ju bari moom ci la ñu xamee ndax murit nga wala déet. Ndax ñu bari bu wërsëg yu bari rek ñu ne ah murit la de moo tax sëñ bi defal ko li. Déedéet. Ah déedéet. Alal ji nim ciy defee ci sëriñ bi ci ngay xamee ndax murit la. Kattan kenn du ci xam ab murit, waaye kattan gi ni nga koy joxe sëriñ bi ne la ñu xamee ndax murit nga. Murit du doon nit ku amul personnalité. Murit dafa war a am dëgg dëggi personnalité, vraie personnalité la murit war a am. Ba noppi nag boole kook woyof lool. Moo tax nit dafa murit day am personnalité, am courage, li ñuy wax courage, maanaam njàmbaare lool. Murit dëgg day jàmbaare, jàmbaar piir ngay doon boo doonee murit, am personnalité bu wér. Ndax boo xoolee Serigne Saliou li mu def xam ne jàmbaar jàmbaar dëgg dëgg ci yoonu murit la fekk baax. Boo xoolee Serigne Abdou Lahad xam ne murit dëgg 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 jàmbaar lay doon. Waaw. Kon nag dëkk yi buñ ci nekkee nañ góorgóorlu bu baax te xam ne nañu nekk ci nasaraan yi sàkku ngërëm ci bi ci Serigne Touba, sàkku ci seen am-am bi maslaak ñoom, waaye buñ sàkku seen ngërëm ñoom. Nañu góorgóorlu ba buñ sàkku ngërëmal nasaraan, nañ fexe nag ba liggéey leen liggéey bu jub. Ndax alquran moo ne walan tarda ankal yahudu wala nasara xatta tattabi am millatahum. Nasaraan ak yahud duñu gërëm mukk ab jullit fekk bàyyiwul la mu nekk topp leen. Te kat innal huda hudallahi, njub dëgg mooy njubug suñu borom. Xam nga ñu bari dañ defe ne ku gëmul Yàlla dana jub, ku gëmul Yàlla njubam googu di njubug suñu borom. Innal huda hudallahi, njubug Yàlla dëgg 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 bokkul ak njubug ñi nga xam ne duñ jullit. Kon nag nañu fexe ba njub googu ñu am ko. Jamono ji nag dañ toll ci jamono boo xam ne dañu war a jàngataat nag lan mooy taalibe, jàngataat lan mooy sëriñ. Lu mat a bàyyi xel la nag ci jamono ji, ndax mbir mi doy na waar, doy waar goo xamante ni ji war nañuy fàttalee lan mooy sëriñ. Gis nga ba sëñ Touba di soog a sanc yoonu murit, li tax lu doy waar laa leen di wax. Sëriñ bi bi muy soog a sanc yoonu murit, fii yoonu murit toll ba mu koy soog a sanc la waxoon ne dinañ agsi fii. Ne woon na sëñ Matar Bintaloo, Yàlla daf ma jox bët yu neex may xool di gis. Maa ngi dégg sëriñ Abdou Samad di ko nettali fan yi. Mu ne waaye suñ borom wan na ma mbooloo moo xam ne mii, laaj naa ko mbooloo mi ñan la, mu ne ko mbooloo la moo xam ne mii ci sa mbooloo lañ nar a dugg waaye sawara lañ jëm. Sëriñ bi ne ko xanaa munta ñàkk, mu ne ko munta ñàkk, foog ñu tàbbi sa biir. Ah, nan def attention bu baax ñun ñëpp, Yàlla nañ ci Yàlla musal nag, ñun ñëpp Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam nga lu tax sëriñ bi bi muy soog a bi muy woy Masaalikul Jinaan la waxoon li ñuy dund léegi. Xoolal loolu, ba yoon wi tàmbalee la waxoon fi mu toll nii fii yoon wi nekk. Ndax dafa wax ne wa minhum fa minhum man yusirul karaama wa huwa lam yastakmil istiqaama. Xam nga loolu boo ko seetloo fa lañ toll fi mu nekk nii. Nit ñoo xam ne dinañ fexe ba wan la karaama, wax la ay kéemaan, wan la ay kéemaan ci wax ak ci jëf.
Kat li ñuy wax istixaama mooy taxaw dëgg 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 ci jaamu Yàlla, duñ ko def. Te xam nga nit ku jaamuwul Yàlla, jubul, karaama jum la mën a wax, war ngaa xam ne jógewul ci sun borom. Loolu ne ci nit ñi yeewu, ndax Cheikh Ibra Fall bi muy jébbalu, lu mu wax Sëñ Tuba? Loolu kuy jébbalu ku ne moom nga war a wax sab sëriñ. Waaw, ndax ñun wax nañ ko sunuy sëriñ. La ko Sëriñ Tuubaa tontu, sëriñ bu ne moom nga war a tontu sab sëriñ. Keroog maa ngi koy wax ci benn waxtaan, Chérif Assane Fall mu Cheikh Ibra Fall, boo masaan ñëw di jébbalu ci moom, xam nga lu mu lay wax? Da lay wax: wax leen ko nu ñuy jébbaloo. Nga ne ko: jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Mu ne: ah, defal ndànk, man tam boole naa ko ak sama bopp, jébbal ko Cheikh Ibra, mu jox ko Sëñ Tuubaa. Nee na ab sëriñ dëgg-dëgg bu yeewu, saa bu nit jébbaloo ci yow, da ngay boole njébbalam ak sa bos jébbaluwaat yow. Waaw, Sëriñ Cheikh Awa Balla noonu la daan def, mu maam Thierno Birahim. Saa boo ko ne jébbal naa sama bopp àdduna ak alaaxira, mu ne boole naa ko ak sama bopp, jébbal Sëñ Tuubaa. Ndax nit bu nekkul ci istixaama, kenn waru ko topp. Wala tutix man axfalna xalbahu an zikrina wa tabaa hawaahu wa kaana amruhu furuta. Wala tutix, bul topp, man axfalna xalbahu an zikrina, koo xam ne boo xaree xol bi doo ci gis Yàlla. Wa tabaa hawaahu, ba noppi mu topp bànneexam, nga xam ne bànneexam la topp moom, yow nga topp ko. Waaw sëñ bi, kooku fu ngeen jëm? Maa ngi leen koy laaj de, ku topp bànneexam nga topp ko, fu ngeen jëm? Mu ne wakaana amruhu furuta, booy xool mbiram sax, mbir mu jiggi dayoo lay doon. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ca njëlbeenu yoon wi ne am na ñoo xam ne dañuy wane ay karaama te walam yastakmil istiqaama, maanaam tegu ci yoon gi ñu war a tegu ci yoon, boo xoolee seen jëmm defuñu ko. Sëriñ Abdou Khadir nafa ana Allah bi barakaatihi, dañuy wax ay kéemaan ci kanamam, naan diw kéemaan la, diw nangam kéemaan la. Mu ne man de kéemaan njub laa ci xam. Waaw, xanaa xamoon ne ñun dañuy jaawale gisoo wilaaya borom baatin. Yéen ku ngeen teg borom baatin mooy ko xam ne da ngay ñëw mu naan la bi ngay wax ak waaje ca tali ba maa ngi koy dégg, wala nga denc sa xaalis ñëw mu ne la la nga dencoon na ngi nii, nga naan sëñ bi du nit, te luxuskat yaa ngi koy def. Luxuskat yaa ngi koy def, xërëmkat yaa ngi koy def. Loolu du wilaaya. Sëriñ Murtada Mbàkke, ñun waa kër Sëñ Tuubaa ñooy sunuy misaal. Sëriñ Murtada dafa am ku doon waxtaan ci baatin, ci wilaaya, di ko leeral ci jamono boobu. Sëñ Murtada dafa ñëw ci benn dëkk, kooku di ko leeral. Bi sëñ bi toogee ba mu yàgg, mu ne nañ ko may mu jàll ci biir. Bi mu jàllee ci biir, kim toogal ku ñëpp xam la, mu ne ko loo xam ci li waa ji wax? Kooku ne ko man lu ma am ci baatin ba di ci xam dara, man awma baatin bi. Mu ne ko waaw, mbirum wilaaya moom ni ko nit ñi jàppee ak ni mu doon bokkul. Xoolal loolu ak ñun niñ jàppee wilaaya. Sëñ Murtala ne ko xam nga luy wilaaya? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boo juboon ab dëkk, ñëpp ñëpp daw, kenn bëggu laa gis, bul jàpp ne yaa bon, bul jàpp ne nit ñaa bon, jàppal ne Yàllaa ne duñ daje tey rek. Te bul mere kenn, bul mere, bul xeeb sa bopp. Ne ko boo juboon ab dëkk, xéewal yépp ñu ànd ko, ñépp di xëlëf xëlëfi topp la, bu mu tax nga defe ne yaa baax, bu mu tax nga defe ne ñoo baax, danga naa Yàllaa ñu boole rek. Mooy Yàllaa ne dinañ gise tey. Loolu mooy wilaaya de. Wilaaya mooy delloo lépp Yàlla rek. Xamoon ngeen lool. Ku la gën a delloo Yàlla mbiram moo la gën a jege suñu borom. Dëgg la wala dëgg? Moo tax nag ab sëriñ ña ko Cheikh Ibra tànnee woon, dafa ne Sëriñ Tuubaa ku egg tey eggale lay wut. Loolu nag moo sosoon yoonu murit. Léegi kenn laajatu ko kenn. Dangay taxaw ci bunt bi rek gis oto yi, nga ne waa ku ne fii, ñu ne la sëñ diw, nga ne koy bàyyam, ñu ne diw, nga ne ah damay jébbalu. Loolu taxutoon ñuy jébbalu de. Loolu jébbalu loolu taxu ko woon jóg. Ndax bëgguma ñuy wax ci di wax ci sëriñ bi ak ñi mu àndaloon, ñun ñu jàppee ko rek loo xam ne dañ ko war a dégg mu mel ni fiction. Booy jébbalu Yàlla ngay wut. Booy jébbalu ku la defar, Delloo la sa borom ngay wut. Booy jébbalu, li manqué ci yow, ku ko mën a mottali delloo la Yàlla la ngay wut. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne moytu leen karaama yi ñuy wane. Gisoo fi mu nekk nii, pettaaw sax ku koy def ne Sëñ Saaliw ko def ci man. Pettaaw fu ko Sëñ Saaliw defee ci nit? Àgg nañ ci. Da ngay gis ku yore pettaawam ne Sëñ Saaliw ma ko sol. Ah, nga gis ko yor ay reenam ne Sëñ Saaliw ma ko jàngal. Sëñ Saaliw kañ la jàngale reen ak i pettaaw ak i sunguf? Ah, léegi nag jamono ji àgg na ci karaama yooyu, te Sëriñ Tuubaa ba yoon wi di sosu la ko waxoon. Kon xamoon na ne fii la jëm si. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Mu ne am na ñoo xam ne wa baxduhum yukallimu lashjaar wa baxduhum yukallimu laxjaar. Sëñ Tuubaa nee na am na sax ci ñoo xamante ni ñi dañuy wax ak garab yi, te neen duñu dara de. Am na ñoo xam ne dañuy wax ak doj yi te duñ dara. Mu ngi ci Masalikul Jinaan. Mu daan ne isbaana jaxaran annama suyuuxu haza zamani julluhum fuxuuxu. Nee na leer na jaxaran ne jamono jii ñu toll, te xoolal ba mu koy wax, seex yi jamono ji yëpp ñi ci ëpp ay fiiru seytaane lañ. Dañuy fiir rek, këpp tël rek, jàpp rek fiir yóbbu ci seytaane. Nee na ñu ci bari loolu la ñuy def. Ndax lu tax? Walam yu mayis bayna fardin wa sunnan wa yajzubul wara li kasaratil fitan. Xàmmeew ñu farata, xàmmeew ñu sunna, xamuñu nu ñu yóbboo nit ci Yàlla, xamuñu nu ñuy defare nit, xamuñu ruu, xamuñu dara. Jàpp nit ñëpp dajale leen, jëme leen ci fitna. Ah, lu mat a bàyyi xel la de. Xam naa ne nag lu mel ni boo koy wax ñu ne boo demee diw lay wax, waxuñu kenn, li sëñ bi wax la ñu wax. Mu ne wa yedda ayil kamaala wal wilaaya, foo leen fekk nag ak mat la ñuy woote ak wilaaya. Yataxal waraa bi kasarati riwaaya, di bëgg a rey nit ñi xisa yu kenn xamul fuñ jóge. Sëñ Tuubaa nee na boo leen gisee xisa la ñuy yor yoo xam ne buñ la ko waxee ba bàyyi danga naan kii mook sëriñ bi ñoo fanaan bi. Man gis naa koo xam ne dafa toog ci saal, man duma wax turam, waaye toog ci saal, nit ñi toog, mu jóg, te kat Europe la ne, dem taxaw ci balcon ba mu yàgg mu ñëw ne Sëñ Saaliw nuyu na leen. Loolu maa ko gisee. Ne leen nee na rafetlu na seen jotaay bi lool. Ma ne ah, xam naa mën naa ne de, waaye de ah waaw, te France la ne ci benn balcon. Waaw wow. Moo tax caaxaan yooyu dañ ko war a dindi teg ko fële. Il est grand temps que ñu ciy waxtaan, ndax sëriñ bee ko wax, wa yadda il kamala wal wilaaya, ak mat lañ lay la ñuy woote ak wilaaya. Waaye nag yadxal wara bi kasarati riwaaya, foo leen fekk ay xisa la ñuy nettali yoo xam ne buñ la ko nettalee ba noppi yow dootoo mën a taxaw. Mu ne takat ni nga leen di xamee, xam nga Sëriñ Tuubaa dafa xereñ. Mu ne ci Masalikul Jinaan, buñ dee woote ak kamal ak wilaaya ba noppi di bëgg a rey nit ñi riwaaya yu dul jeex, mu ne dafa am benn jikko bu ñuy am. Wa in madaxta indahu cheikhan siwaahu axaazabu li xasadin wa xubbi jaahi. Nee na seetlu leen rek, koo toog ci wetam ne ko eh diw de borom wilaaya la, ku baax ngoog, da ngay daal di gis mu soppeeku ne la ah kooku de xam nga ko, ñu ko xam ne ah boo ko xamoon doo wax lii de, waaye ñëw fii sax di tudd keneen sax yëpp dang noo yeb. Waaw, ndax fii la lu baax tàmbalee, fii la yem. Nee na koo tudd rek mu mer, neen noonu nga koy xamee. Wa xaysuma taskuru bi xajwin xayrahu yafraxu wala dara jamiu xayruhu. Nee na boo tuddee ci wetam ku ñëpp xam ne kenn gënu ko, nee na boo kooku ne ñëwal ci wetam rek xas kooku, keroog yow yaay ak moomay bokk añ. Nee na da ngay wut ku baax rek ñëw toog ci wetam, mu wóor ñëpp ne ku baax la. Nee na donte kooku ñëpp xam nañ ne ku baax la, ñëwal ci wetam rek seetlu ko, ne ko diwa ko bon, danaan la toogal ba ñu añ ba noppi yow moom.
Nee na yaa ngi moomee bokk lépp, ndax ku baax ki nga tudd xas ko rek. Te lii Sëñ Tuubaa moo ko wax. Mu ne wala yasuruhu siwaan firaadi bi zikri wal mathi ladal ibaadi. Lenn rek koy bégal, nga ne ko kenn nga. Dee ko tudd, dee ko tagg, naan ko kenn nga. Nee na bu dul loolu, leneen loo mën a wax dinga ko abal. Te lii may lay wax du wax ju ma kii, Sëriñ Tuubaa ko wax ci Masalikul Jinaan. Te xam naa ne fi mu nekk nii kenn ku ne xam na ne àddunaa ngi dox ba àgg na foofu. Nee na nag saa boo xamante ni ba nga ko wa xaysuma yamil li gayrihi bada mustarshidun yahuj aramahul xasab. Nee na bés boo jekkee jekki ne yaa ngi jéem a wuti keneen ngir di ko toppi, nee na na la wóor ne lu mu man ci xas la ak gàcceel la ak def la lu bon ba dootoo tekki fa nga jëm dara, dana ko def. Waaye déglu nag li Sëñ Tuubaa teg ci seex boobu, tabban lahu, lu wax ju garaaw la. Mu ne gis nga kooku la daloon Abu Lahab, nee na moom la ko Yàlla di def, tabban lahu, tabbat yada abi lahabin wa tabba maa aghna anhu maaluhu wa maa kasaba. Kon nit ki buy jébbalu ak buy ànd na seet ki muy àndal. Dégg nga? Nee na képp koo gis, fa kullu man ra'ayta yastaxlu li abidi min al masaa'ihi fa daxu yaa muridu. Képp koo gis mu taxaw lu mu loo benn yitte rek la am, nu mu def ba ñëpp xam ne moo kawe ñëpp. Sëriñ Tuubaa dafa laa digal ne fa daxu yaa murid. Koo xamante ni ki koo tudd mu won la ne duma moroomam, Sëriñ Tuubaa nee na kooku ba ko ci saasi, ndigal la. Waaw, ndax moom xamul ne inna fadlallahi laysa muxtasir yuhtihi man yashaau min al basar. Xamul ne ngëneeli Yàlla yi yemul ci moom rek. Mu daal di ñëw nag ci ndax Yàlla mooy jox ku ko soob lu ko soob te ci jaam ñi. Sëñ Tuubaa ñëw nag ci li xew ci jamono fi mu nekk nii. Yaskurullaha kasiran bi lisaan wa xalbahu adnasu min kulli janaan. Mbira ngoog. Nee na di tudd Yàlla lu bari ci sa làmmiñ, di jàng alxuraan, di jàng xasida, te ku ubbi sa xol yaa gën a tilim xol ci ñi Yàlla bind. Te doo bàyyi tur Yàlla, te fuñ la fekk yaa ngi jàng xasida, yaa ngi jàng alxuraan, te yaa gën a bon xol ci li Yàlla bind. Nee na sa xol dafa ñuul ba li sëñ Bay Jaxate doon wax, ku ko suubee ndimalu weex sax mu far doon palmaan. Nee na am na ñoo xam ne, sëñ Bay nee na am na ñoo xam ne boo jëloon seen xol def ko ci mbànd, mbub mu weex moo ci dugal day ñuul. Wa yushiru zuhda walam yaxsid bihi si wax tinaasil maali faltant bi. Mu ne am na ñoo xam ne dañ lay war ne dañoo dëddu Yàlla, dëddu àdduna, waaye fiir la bu ñu dajalee alal. Aha, bari na koo gis mu ne la daa dëddu àdduna dem ci àll ba day fiir nit ñi pour ñu fekk ko fa. Moom laay faral di wax ne na nit ñi xàmmee ku dëddu àdduna ak ku àdduna dëddu. Xam nga ku dëddu àdduna, Sëriñ Saliou, yor ay milliards te ku ñëw ci jotaay bi yaa ci gën a foo yooyu mbubb, sa jëmm moo gën a wañcu ci ñi nga toogal, te wóor na leen ni ñi nga toogal ñëpp yaa leen gën, yaa leen ëppale. Gaa yi, loolu mooy dëddu de. Dëddu balaa muy doon lu dëggu, ñu xam ne yor nga loo mën a tiitaroo, waaye yoroo dara di dëddu. Ah, boo dëddoo looy dëddu? Ah, sëñ bi dafa am loo xam ne, ah, ii sa waaye dafa dëddu te yorul dara. Lan la dëddu? Da nga yor ay milliards kay dëddu, mel ni Serigne Saliou, sol kawas yoo xam ne bu nit ñëwee gis say baaraam ci biti ak ni kawas yombe. Boo toogee ba mu yàgg nga ni yëkkit di jooy ci biir nit ñi ni Serigne Saliou, te mboolem ñi toog yow la ñuy wut. Xam nga ne bu demee ba mu yàgg mu ne ñaanal leen ma Yàlla jéggal ma samay bàkkaar. Xam nga day wan nit ñi ne yoonu Sëñ Tuubaa du yoonu kawe kawelu.
Dafa bëgg ñëpp delluwaat xam ne ya yoonu Sëñ Tuubaa yoonu kii la, toroxlu. Waxuñu toroxal sa bopp nag, parce que yooyu itam yu mat di leeral la. Ñu bari boo nee toroxlu, ñu defe ne toroxal sa bopp la ñu wax. Nit du toroxal boppam. Nit day toroxlu, waaye day fekk ku ko gis xam ne moom moo def nii boppam. Waaye nag tollu melul noonu. Xanaa xamuloo ne nit ñu bari dañ defe ne ñaari malayka rek la doomu aadama àndal. Yonent bi wax na ci addis bu wér ne ñeenti malayka la nit di àndal. Li tax Cheikh Ibra jàngale mat di topp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na malayka bii day bind yiw, bii di bind safaan, waaye am na ku ne ci kaw, am ku ne ci suuf. Gis nga, nee na ki ne ci kaw, loo kawe kawelu, mu bàyyi buum ji ki ne ci suuf di xëcc nga jëm suuf. Loolu xanaa leer na leen. Gis ngeen fi président bu xëy di président, balaa ngoon ñu tëral ko ci mat laa rey ko, def ko yaramu neen, ci koo xamante ni ku mës a bëgg ndimbal ci saayir ci moom ngay ñëw. Gis ngeen fi président bu ñu lonk buum ci baatam pendre ko. Gis ngeen yooyu yëpp. Kon mu wax ne ki ci kaw tamit, loo gën a suufe mu gën a xëcc nga jëm kaw. Moo tax nit ki dafa war a wàcce boppam. Waaye nag waxuma toroxal sa bopp. Ay jëmmu doomu aadama kenn du ko toroxal. Moo tax Sëñ Tuubaa wax lu doy waar, mu ne: wa rubba abdin qad ala inda al uyun ka annahu xutbu raxa xaysu yabin wa siituhu intashara fi l buldaani wa huwa kal xirdi lada rahmaani. Da ngay xool loolu. Mu ne léeg-léeg nga gis koo xam ne kii danga naan baadu mooy xutbu samaan, turam tasaaroo ci jamono, néeg boo dugg fekk fa fotoom, maanaam koo gis moom lay tudd, bari turandoo, bari lépp. Waaye nee na Sëñ Tuubaa nee na mook golo wala xaj ñoo yem ca Yàlla. Ah, Sëñ Tuubaa ko wax de. Bu fi kenn jóge nag naan Sëñ Njaga da doon xas sëriñ ci diw la doon wax. Waxuma kenn de, li sëñ bi wax laa wax. Ko sa xel dem nag, yow la sa xel dem ci moom, waaye sama xel demul ci kooku man. Waaw, na leer, waxuma kenn nag, xasuma kenn. Damay wax rek pour fàttali nit ñi ne jamono ji dafa nëx. Ñu góorgóorlu nag ci liñ leen doon soññ sànq ci kër Sëñ Tuubaa yi. Kër Sëñ Tuubaa yi ni ñoom sëñ Amadou Ñang doon wax ak sëñ Njaay ak Baylaat, nañ leen góor góorlu ci kër Sëriñ Tuubaa yi. Li nga lii ñu leen di sant nii, àdduna day wëlbatiku, te ku baax ku bokk ci Sëriñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa ko yar, newoon na danañ dem ba réew yu bari danañ xëy ne ku fi dëkkul di nga génn. Nee na àdduna dana àgg ji foofu. Waaye nee na bu boobaa, nee na kër Sëriñ Tuubaa yi mooy sowe murit yi, ndax nee na foo am kër jënd ko, kenn moomatu, kenn mëntu la faa génn. Dëgg la wala dëgg? Nit day am garantie ci réew mi mu ne, te garantie yi ci kër Sëriñ Tuubaa lay commencé. Xam nga kër Sëriñ Tuubaa yi, ñun boo seetloo xeet yëpp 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 yëpp, xoola barab yii niñ ko amee, te ñun ñu mën koo am. Te boo seetloo li ñuy dépensé yoonu murit, boo doon seetlu li ñuy dépensé ci louer ay saal, nga suñ ko defoon benn calcul teg ko fi sawet, doo ko gëm. Bu ñu commencé woon li ko commencé Afrique ba Europe ba Asie, ñu wan la li ñuy fere ci ay luyaas, loolu da nga naan déedéet, loolu mën naa dundal Afrique. Bokkut ak li ñuy fere ci jënd ñam ak jënd ndox ak jënd yëf, te yooyu yëpp mën nañ ko amal suñu bopp, te ci kër Serigne Touba yi lay commencé. Kon nag kër Serigne Touba yi ñooy suñu garantie ci réew mi, te kër Serigne Touba yi mooy suñu rawukaay ci réew mi. Képp koo xam ne kii nag ñu ngi koy def, nga jàpp ne ay nax la, wala nga jàpp ne lu ci ay caaxaan la, na la wóor ne yow moomu yaa ne ci caaxaan. Ndax jumaa ji kat biñ koy tabaxal Sëñ Touba, ñi ci joxewul woon ñëpp am nañu kersa. Ba niñ faatoo gis nañ ñoo xam ne seen dërëm demu ci, te Sëñ Touba defaloon lu ne, ndax dañ noon du àgg. Moo tax waaye waykat ba ne waa ji noon jumaa ji lii du sotti, waa ji xaare naa la, waa ji ne ko kaay siyaare ki doon woy Sëñ Fallu. Ah, ndax sëñ Modou Moustapha bi mu fondement yi jumaa ji, murit day am fit Ni ko sëñ bi waxee, am na ñoo xam ne fondement bi nii nga xam ne bi ñu gasee ba noppi, nga xam ne nit day taxaw ci biir doo ko séen. Dañ ne sëñ Modou Moustapha mi dafa mel ni ak wéradi da koo jàpp. Ab séeréer taxaw fa na ndaw si moom ciment ba la xalaat di moom xalaatul sëñ Tuubaa. Mu ne ndaw si moom dafa tiit ba ne xaw ma fu nit di jëli ciment bi, te jumaa jaa ngi ni. Moo tax sëñ Tuubaa luñ koy defal nga naan mënut a sotti, di nga mujj rus yow. Yow yaay mujj am kersa, di nga taxaw mu sotti, nga taxaw ne la ñëpp xam ne yaa noon du sotti. Kon nag lu ñuy defal Sëriñ Tuubaa lu nekk, ku am gis-gis ku nekk bu la ca kenn jëkk. Te liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci la ñu rawee àdduna ak àllaaxira. Nañ ko fonk, nañ fonk liggéey bi. Te gis nga bés bu set ma wax leen ne leen Cheikh Ibra Fall nee na alal buñ koy wut liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek a tax. Alal buñ koy wut nee na liggéeyal Yàlla rek, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek a tax. Waaye nee na denc taxul. Xam nga lu lay xamal ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek a wóor ci sa alal mooy buñ jëlee benn exemple Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, boo jëlee exemple am fi mu nekk nii kenn dax ko joxe, joxe la ko ñëpp xamal. Waaye ñi daawul joxe amuñu pale ba tey, te moo dàq joxe te am na pale. Xanaa du ngeen seetlu loolu? Hein? Boo demee raw doom bee ñu ko denc nga xam ne joxe ci Yàlla rek a wóor. Moo tax nag di joxe ngir Yàlla dafa am solo ci yoonu sëriñ bi. Alal ji ku ko fi dajale bàyyi ko fi, lañ cay def dalay fekkaat fa nga ne de. Bés bu set ma wax ko fii, am na koo xamante ni ki da daan dajale di dajale dajale ba waa banque ñëw di ko laajte, ne ko yow da ngay verser rek doo retiré mukk. Mu ne Yàlla na ma Yàlla musal ci yéen, bàyyi leen tudd sama alal ji, dencal leen ma rek. Te nee naa murit la de. Gaa yi di ko dencal ba mu faatu. Doom ji fi mu ne làmb la ciy tëgg ay làmb. Doom ji mu ngi ciy tëgg làmb. Mu ngi ciy tëgg làmb. Alal joo fi bàyyi ay ci ay théâtre rek ay serano lañ la ko yóbbul. Ba ko defee nag suñ borom jël ko yónnee la ko fa nga ne. Moo tax nañ gaaw rawale liñ yor ci Yàlla, moo gën a wóor. Nañ ci góorgóorlu bu baax. Dafa am ñoo xam ne nag Serigne Cheikh Fall Baye góor ne woon na ma na nga seetlu saa buñ nee nañ leen jëf ci Serigne Touba, da nga gis koo xam ne kii mooy yor wax ja di yooxu rek, ku jëfalul sëñ bi xam. Waaye nee na boo ko seetloo du jëf dara. Xam nga kooku itam mu ngi nax si borom boppam. Wa yuhibbuuna an yuhmadu bima lam yafalu. Yàlla nee na waaw nit nan lay bëgge ma gërëm ko ci lum jëful? Ah, suñ borom nee na tamit am na jaam ñoo xam ne ñooñu laa gën a mere ci jaam ñi. Xam nga mooy ñan? Allazina yafxaluuna wa yaamuruuna naasa bil buxli. Déglu wax jooj ni mu garaawee. Suñ borom nee na ñi nga xam ne dañoo nay ba noppi, xam nga mënoon nañu téye seenu nay rek, waaye nee na dañuy wër di def campagne électorale pour nit ñi nay. Nee na ku ñu waxal danañ la wax a wax a wax a wax ba lu ñu laajtee dootoo joxe. Yàlla nee na xam nga ñoom nay gi ñu nay, ñoom seetatuñ ko, ñu ngi fexe ba ñeneen nay. Allazina yabxaluuna wa yaamuruuna naasa bil buxli. Te nee na ñooñu foo leen fekk kat li leen Yàlla defal ci xéewal yépp dañ koy nëbbu ndax bañ ko leen teg dara. Ah, Yàlla dafa xereñ de. Maanaam lu ñu am danañ fexe ba kenn du xam ne am nañ dara, duñ ko wane. Boo waxee ñu ne réew mi daa naqari te liñ denc kenn denc ko, te Yàlla nga koy gis. Kon nag nañ leen góorgóorlu lu baax. Sëñ kii defe naa ne dama kii woon ci waxtu kii na. Waaw, ñoo ngi sant bu baax a baax, di leen siyaare bu baax a baax, di ñaan tey ñun ñoo ko tànnoon def ko waxtaan woo xam ne explicatif lay doon, day doon waxtaanu leeral woo xam ne dañ ciy jariñu ñun ñëpp. Li ñu tënk ci famille na ko ñëpp bàyyi xel, li ñu tënk ci soxna si ngay àndal na ko ñëpp bàyyi xel, li ñu tënk ci doom ji nga xam ne mooy sa doom.
Li ñu tënk ci doom dégg ngeen ko, li ñu tënk ci ñi ngay àndal dégg ngeen ko, li ñu tënk ci taalibe tamit dégg ngeen ko. Kon nag nañu bokk ñun ñëpp xam ne Serigne Touba ku ñuy xool la, ku ñuy settantal la, ku ñuy roy la. Xaside yi tamit ñu bañ ko jàng ngir xeex. Am na ñoo xam ne xaside ñuy jàng yépp xam nga lu ñu yàkkamti ku leen tudd bañ ne la yow baax na, balaa ngoon di nga xam ne duma sa morom. Loolu taxutoon borom wàcce ko. Am na ñoo xam ne dañ defe ne xasida pour wut koom rek la, te koom gi muy joxe moo gën koom bii. Mooy defar sa diggante ak sa borom, moom mooy koom. Kon nag buñ ko jàppee noonu, nañ ko jàppee li taxoon borom bind ko, mooy jëmmi Yàlla. Yaa man li wajhikal karim sa nisaam katabtu, mu ngi ci Jaalibatul Maraaxib. May faral di wax ne mbóot yi ci xaside yi, xoolal Jaalibatul Maraaxib, baatu afdal daf ci bari. Afdalu mooy li gën, te afdal boo ko adadee dalay jox turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 200 tur yi ak benn. Afdal noonu la toll. Moo tax Serigne Touba wax baatu afdal, da ngay xool ba afdal ñaata yoon la ko wax ci Jaalibatu. Afdalul kutubi, ngën ji téere, afdalu subuli, afdalu rusul. Nga xam ne afdalu rusuli mooy sallallahu alayhi wa sallam, waaye baatu afdal ci li ñu tënk lu baax lépp mooy turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag mu ne yaa man li wajhikal karim sa nisaam katabtu xut liya layaadiyal isaam. Yow mi nga xam ne sa jëmm rek a tax ma bind Jaalibatul Maraaxib, sa jëmm rek, leneen taxul nag. Tey nit ñi xamuñu ne boo wutee jëmmi Yàlla amaale lépp. Xam nga bokkul ci fulla ñu ne la lii Yàlla lay joxe nga ciy wut àdduna, ndax Yàlla moom àdduna moom àllaaxira. Kon nit ki na wut Yàlla rek, ba wutee Yàlla amaale lépp. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey tamit xasida bu mu tax nga defe ne yaa gën kenn, jàng xasida bu mu tax nga defe ne yaa gën kenn, wér du tur Yàlla bu mu tax nga defe ne yaa gën kenn, bari rakka bu mu tax nga defe ne yaa gën kenn. Xam nga noo koy defee, da nga koy def te Yàlla tax, te def ko ngir li ko Yàlla digle rek. Loolu képp moo ci jariñ. Kon nag loolu mooy li nga xam ne moom la ñu andi woon. Di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Waaw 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 waaw, wax nga dëgg. Waaw, kon ñu andi ab kii rek ci ab leeral tuuti ci Cheikh Ibra. Bu ko defee ñu yokke ko sunu taalibe, yeesalaate ko sunuy gëm. Damay faral di wax ne Cheikh Ibra Fall daa am ku ñuy wax Sëñ Ibrahima Bousso, mook Soxna Awa Bousso ñoo bokk lépp. Te sa bo am solo la, Sëñ Tuubaa da ko ne ndax xam nga Ibra Fall? Mu ne ko dinaa koy gis nii de. Mu ne ko na nga xamanteeg moom de, ndax seen kër yee jàkkaarloo ca àjjana. Te moom nee na man defoon naa ne Cheikh Ibra Fall mi àjjanaam sax dañ koy seet ndax dana ca dem. Waaye fi ne boo demee ca armée Touba seen bàmmeel yee jàkkaarloo. Waaye moom wax na ne bi mu demee ba nga xam ne dundam jeex na, suñ borom wan na ko ci Cheikh Ibra loo xam ne dafa woo waa këram yëpp maasale suuf si. Taaw moo ma ko wax. Xam nga lu mu bind ci suuf si? Kuunu ka Cheikh Ibrahima Fall. Yéen sama waa kër, digal naa leen ngeen mel ni Cheikh Ibra. Moom rek laa leen sant, bu ngeen yeboo mel ni Cheikh Ibra. Loolu mooy sama dénkaane bi mujj. Xanaa xamuloo ne sëñ Mbàkke Bousso, Cheikh Ibra Fall, li tax li nit ñi gën a ñàkk ci àdduna moom lañ doon jàngale si. Seytaane su bëggee nit du jariñu, liy tax a jariñu muy war ma moom lay jëkk a dindi ci nit, ak wéy ndigal ak ñàkk teggin, ak ñàkk wéy ndigal ak ñàkk teggin. Xam nga seytaane su bëggee nit du jariñu, day fexe ba du am teggin, Du wéye ndigal, du am worma. Cheikh Ibra Fall ñett yooyu la doon jàngale si. Gisoo Mamor Jaara, Cheikh Ibra Fall da ko fonkoon ba bi mu nelawee Cheikh Ibra dane duma ko tiim mukk, duma ko tiim mukk ndax wormaal Sëñ Tuubaa. Moo tax Cheikh Ibra moom bu ñuy tudd ngëm nan fexe ba di roy ngëmam te bañ ko sàkkal morom. Bés nag Sëñ Tuubaa woo ko ne ko ndax siyaare ji nga borom saam? Mu am jafe-jafe lool ne ko ah déedéet Mbàkke. Mu ne ko na nga dem siyaare ji ko, mat na ko. Cheikh Ibra xam nga nu mu def? Daa di wut ñaari nit jiital leen. Am na ñu ne sëñ yaaram ca la bokk, am na ñu ne doomam ca la bokk. Jiital leen ba ñu jub bàmmeel bi, mu ne sëñ yaaram taxawal ci diggante bi, diw demal nga tiim bàmmeel ba. Li may jàng bu ma ko jàngee ngir ñaanal ko, yow nga jàng ko, kee jàng ko tiim bàmmeel bi, waaye duma tiim borom saa mukk ndax sëñ Touba. Maanaam do magi sëñ Touba tëdd fii ma tiim ko duma ko def. Ah xam nga mooy li sëñ bi doon wax ci worma ji. Murit bu ci worma jógee dara des fi. Moo tax bi nga xamante ni Cheikh Ibra nelaw na, sëñ Mbàkke Bousso moo woo doomam sëñ Moulay Bousso ne ko jox naa la ndigal nga marsiyal Cheikh Ibra. Waaye wax na ci wax yu doy waar. Mu ne walal kiraamu wa walal husnu yaa asafa ala samma xalilillahi man sarufa ala sammiya man xalilillahi man sarufa. Mu ne walal kiraamu, ndax at mi Cheikh Ibra dem ñu baax ñu bari dañoo dem. Mu ne ah tedde nga ngi bëgg a dem ba jeex de. Moo tax sëñ Moussa Ka ne àdduna ndax day bëgg a jeex, am gaay yu baax yi bëgg a jeex, am mbër yu ndaw yi bëgg a seex. Bu Cheikh Ibra nelawee loolu la wax. Xam nga ne sëñ Moussa Ka bu Cheikh Ibra nelawee mu ne àdduna ndax day bëgg a jeex, loolu sunu jàngat dañoo war a jàngat wax jooju. Wane ne demuk Cheikh Ibra maanaam am tiit la defoon ci ñëpp, ndax nee na ko woote woon ci àdduna ba ñëpp wuy ji fa àdduna, daal ne ka xamoon ak tarbiya ak ka xamle woon ak tarbiya moo buñ demee ba surgee ku leen di wax naka pexe. Moo tax sëñ Mbàkke Bousso ne ah sëñ Moulay Bousso ne kéemaan dëgg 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 dem na ci jëmmi Cheikh Ibra, dafa mel ni ñu baax ñëpp dem nañu. Xoolal loolu. Waaw, nee na demuk Cheikh Ibra daa mel ni ñu baax ñëpp dem nañu. Mu ne waa waalaal xusnu yaa asafa, daan ne njàqare dëgg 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 mu ngi soog a am ci kaw suuf. Ñu ne ko kan ngay wax? Mu ne ki nga xam ne xalilillahi la tudd, muy Ibrahima Fall. Ñu ne ko kookoy kan? Mu ne man sharufa, kenn gënu ko tedd ci yàlla. Nee na tedd nga ci yàlla, li ñuy wax sharif. Nee na shérif buñ koy wax baatin bi dëgg dëgg mooy Cheikh Ibra Fall, moom loolu la wax. Ñu ne ko waaw mooy kan? Mu ne akrim bihi min muridin xaaza martabata lasiyaax barran sadduxan bil huda kalifa. Teral ko de, nee na maa ngi lay ñaan foo dégg mbirum Cheikh Ibra na nga ko teral, ndax murid la boo xam ne de xaasa martabata lasiyaax. Da ngay xool baat bi. Nee na ku mas a seex ci àdduna am garaatu seex, am kattanu yóbbu nit ñi ci yàlla, nee na benn kattan la ko suñu borom def ko benn garaat jox ko Cheikh Ibra, martabata lasiyaax. Nee na looy seet ci nit ku baax ci garaat, Cheikh Ibra topp na seeni garaat ñoom ñëpp. Mu ne barran ku baax la, sadduxan ku dëggal la, kalifa bil huda, ku lagg ci njub la, ku yàgg ci njub la, ba muy jub booba jub xewul. Mu ne xat bàyyi a cheikh xidman xaadiman fatina yabqi ridaahu wa anhu yaxmilul kulafa. Mu ne jaayante na ak Sëriñ Tuuba xaadiman fatina, muy jëwrinam di liggéeykatam di ko yewwu, yabqi ridaahu. Nee na topp na ngërëmal Sëriñ Tuuba ba am ko, wa anhu yaxmilul kulafa. Nee na li gën yées ci Cheikh Ibra, li gën a kéemaane ci Cheikh Ibra mooy maanaam lu diis lu Sëriñ Tuuba naroon a yenu ak waa këram moo ko yenu. Loolu nag waxi baatin la lool, ndeysaan, loolu waxi baatin la. Waaw, daana wax naan sama doom yi bu ma leen di jum doo jur doomi sëñ Bamba yaa tax.
Dégg nga loolu? Nee na doom, sama doom yi bu ma leen di jur, doomi sëñ Bamba yee tax. Ma ne ah, man de gisaguma ko ku jur doomam ngir doomi kenn. Te loolu ay mbóota ngi ci biir yoo xam ne ëpp naa nettali fii. Mu ne wafaahu is durruhu chaminu muntashirun fa ahkama nazma bi taxdimi mu'tarifa. Nee na ba muy jaayanteeg Sëriñ Tuuba, di dëppook moom, di ko jox léppam, nee na booba ca taqdim la. Nee na ca ba Yàlla amee dara amul, nee na booba la Cheikh Ibra jaayante wa. Ah, kon nag li ñuy wax te ñu naan waxi daanukat la. Nee na man ba may jébbalu ndey ak baay xewul. Mu ne filaahi jaahada yax foo ishra xaidihi ilal huda wa anil minhaaji man xarafa. Kii moo xam Cheikh Ibra. Mu ne filaahi jaahada, Cheikh Ibra dafa jihaad wir ci yoonu Yàlla ba noppi topp xeeñ mboorum Serigne Touba ba am ngërëmam. Te kat nee na musta wàcc ci njub. Nee na yoonu njub Cheikh Ibra musu koo génn. Raqaahu min bahdi ma rabbaahu mutxifuhu bima bihi min miyaahil xaybi xad xarafa. Nee na waaye waayam ji yéege na ko, yar na ko, ubbi na ko. Nee na ñett ñëpp Sëñ Tuubaa defal na ko Cheikh Ibra: yéege na ko, tarbiya na ko, ubbi na ko, ba noppi yóbbu ko ba ci géeju xëy bu baatin, mu màndal ko fa, labal ko fa. Loolu nag, loolu rek doyoon na nag. Raqaahu min ba'di ma rabbaahu mutxifuhu bima bihi min miyaahil xaybi xat xarafa. Nee na bu doon baatin, bu doon géej, Sëñ Tuubaa dafa yéege Cheikh Ibra, yar ko, ubbi ko, yóbbu ko ba ci géejug baatin, mu sànni ko ca biir. Waaw, nee na mu ne fa lab fa nag. Waaw, mës nay nettali nit ne ko Sëñ Tuubaa moo xereñ, dama mës a gis, dama ko mës a gis mu ñëw fekk ñu mag Sëñ Mbàkke bu sa ñu taxaw ci barab. Xam nga Cheikh Ibra waxam neexul a xam. Nee na sëriñ bi daal di ñëw jàpp ci loxol Sëñ Mbàkke bu sa, bàyyi ma fi ma taxaw, daal dem ak moom ubbi benn bunt, dugg dugg, tëj bunt bi. Daal dinaa man loolay sama mbañ de. Sëñ Bàmba romb ma, gisatuma ko. Nee na ma taxaw fa di ñaxtu, di ñaxtu, yàgg naa fa de. Mu ne meng rek mook Sëñ Mbàkke Buso. Ba mu yàgg mu ubbi bunt bi moom kenn, daal di ñëw jàppaat sama loxo ni mu jàppoon loxol Sëñ Mbàkke Buso, romb bunt bi di dox ak man ba fu yaatu dara nekk fa. Mu ne ma: "Yow foo aw noonu la." Waaw. Waaw, moo tax daana wax naan balaa ngeen doon xam ne bokkuma kenn. Cheikh Ibra loolu doon wax. Nee na ay armeel ñu tëj ko ba mu am 100 at, ñu jàll yax yëpp, ñëw ne ma: "Yoro Fall, yax bu nekk waxal ci kan la nekkoon, ñaata at la dund ak mooy kan, ndax texe na." Ne ku ko munul nag ma wattandi ko. Ah, loolu nag de xanaa. Mu ne man li tariqati yuj si naxwaha nafaran wa man yuniiru xuluban xufalan xulafa. Nee na gis nga Cheikh Ibra dimbali nañu bari. Nee na nag ñu gën a dimbali mooy borom xol yu nëx yi, yu lëndëm yi nga xam ne kenn mun leen a jaamaloo Yàlla, ñooñ la jël dimbali leen. Dégg nga Sëñ Moussa Ka naan ko diggante njukkee ki jamatil dañ daan faluy naani butéel, yaa tax ñu jébbalu ci teel faal njaga yaa réy pexe. Waaw, nee na xol bu lëndëm ba borom kenn mënatu ci dara, neen Cheikh Ibra Fall ci gaaw. Yàlla na leeral sunu xol. Mu ne man li xidmati jën bi cheikh yi muhtasiban yaxtaaduha wala daal laqraani madda u. Nee na wetuk sëriñ bi, ay mbokkam, ay rakam, ay magam, ay mbokkam yépp, ak ñi jébbalu woon ci sëriñ bi ak ñi ko jege ak ñi télé woon ñépp. Nee na Cheikh Ibra nee na kenn sëñ Ba sëñ Moulay Bousso nee na kenn ku nekk Cheikh Ibra defal na la loo xamante ne lii mënoo ko wax kenn. Ku ne xam na ne addiye jëm daan jox Maam Mor Jaara, sëñ Basiru nee na kenn mënu laa wax ni mu toll woon ak lim daan jox maam Thierno Birahim ngir li ko sëriñ bi digaloon mu di ko jox ci ndax njabootam gi ne ci moom.
Moo tax defe naa ne way wi jeexul, waaye nag mën na noo yem foofu, barkeeloo ko ci Cheikh Ibra. Ah waaw, da doon wax sëñ Mor Mbaye Cissé, ma di ko ma leen booba, xam nga dama leen di wax ne sëñ Mor daf ma jàngaloon organisation sociale u Serigne Touba. Ci kaw kat mu ngi mel ni kuy kaf, ndekete Serigne Touba lépp ci loxoom la ne. Looy jàng rek ci sëriñ bi nga ko war a jàng. Ndax daf ma ne président de la République du Sénégal kan la? Ma ne ko Abdou Diouf. Mu ne ma mooy sëñ Touba. Xam nga moom waxam yooyu ngay wax, nga xam ne doo xam lu mu ci jublu. Ma ne ko waaw. Mu ne ma koy premier ministre? Ma ne ko Habib Thiam. Mu ne ma mooy Mame Thierno Birahim. Mu ne ma kuy ministre de la défense? Mu ne ko Medoune Fall. Mu ne ma ah, mook Cheikh Ibra Fall ñoo bokk sant di. Mu ne ma loolu de doy na kéemaan. Mooy ministre de la défense su sëñ Touba, waaye moom nag du coup d'état, dégg nga. Mu ne ma Cheikh Ibra du coup d'état, soxlawu ko. Mooy ministre de la défense boo xam ne soxlawul nguur. Xam naa baatin booboo tax Sénégal amul coup d'état. Waaw, mu ne ma waaw, kan moo yor xibaar yi di ko tas? Ma ne ko Djibo Ka. Te boobu kat moom mooy ministre de la communication. Mu ne ma moom mook sëñ Moussa Ka ñoo bokk sant de. Xoolam ma baatin yooyu. Noonu la ma ko toppale, dama ko toppale ba man mujj damaa mujj yéemu. Mu ne ma ki nga xam ne kii ministre boobu yor, nga xam ne moo yor dund beeg yooyu, nga xam ne buñ demee ba dund jafe moo koy joxe, xaw ma lan, aide alimentaire. Wax a wax a wax, ma ne ko waaw. Mu ne ma mooy sëñ Mandumbe. Daan na ma njàngale ma kawe mi mooy sëñ Mbàkke Buso, njàngale ma dëgg doom mi mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo. Daan na ma xam nga sëñ Ibra Sarr Njaañ? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma moom ministre d'état la. Nee na ma président, mu ne ma ministre d'état la. Noonu la ma ko toppalee, ne ma mbaa xam nga ne alxuraan? Ma ne ko waaw. Mu ne ma tënk yi ci alxuraan yëpp sëñ Mor ma ko wax de. Ne ma xamoon nga ne ay dëkki sëñ Touba lay misaal? Ma ne ko dëkk sëñ Touba? Mu ne ma bindal taat siin miim. Sëñ Mor Mbaye Cissé ma ko wax. Ma ne ko, ma daal di ne taat siin miim. Mu ne ma taage Touba la, siin si Daaru Salaam la, miim gi Daaru Mooti la. Waaw, di ma ko tojal noonu, wax na ma fa lu bari keroog ci sëñ Touba. Moo tax nag lépp ci sëñ Touba la tàmbalee, lépp ci moom la yem. Ci laa ko laajoon nag ne ko man dama dégg ñu ne yow yaa ne doon xaj ci kër sëñ Touba moo la gën a doon wàlliw feneen. Booba nit laa déggoon mu wax ko, ma am fitu laaj ko ko, mu ne maa ko wax kay. Ma ne ko ah waaye sëñ bi loolu day na waar di. Mu ne ma waaw, xaju Senghor bés bu set mu lekk soos boo xam ne ilimaan mënu koo am. Moo tax saa bu ma rombee xaj bu ñu dugal ci 4x4 ma gis koy dox, ma ne lee. Xam nga am na xaj yoo xam ne dañu am docteur, am na xaj yoo xam ne ay milliards lañ leen fi bàyyil. Sëñ Mor daal du nit. Mu ne ma xaj ba xaju Senghor bés bu set mu lekk soos boo xam ne ilimaan mënu koo am. Te xoolal ilimaan li muy daj ci diine. Waaw, kon xam naa yàlla noonu yàlla taas ci seen barke te defal nu xéewal, te at mu nekk ñu kii ko, te liñ fi def lépp yàlla na ko suñu borom nangu ci barke Serigne Touba ak Cheikh Ibra, barke xasaayit yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, mu ne waaw, da sëñ Amadou Niang mi daa wax ne dafa am mbokk taalibe bu bëggoon a maanaam sàkku benn kàddu rek ci lan moo waral sooroor bi ñu tudde ko Lamp Fall. Waaw, xam nga loolu histoire bi ni ñu koy waxee lu yéeme la. Loolu ci jamono sëñ Ablaye Fall Ndar la. Jamono sëñ Ablaye la jumaa ji noppi am sooroor. Keroog bi nga xamante ne bi sëñ Falloo ngi laaj kan laa koy tudde te kenn xamu ko, ñu bari xamuñu ne boobu sëñ Ablaye Fall Ndar ngi taxaw ci ginnaawam. Nit ñi dañ koy nettali mel ne daa toog ni wax ko. Ba mu waxee ne Cheikh Ibra Fall laa koy tudde ba noppi, daa gestu ne sëñ Ablaye Fall Ndar xanaa fàttewu ma ko de, xanaa xamoo, xanaa fàttewu ma ko jooj ñuy wax. Sëñ Ablaye la ko waxoon ne ko moom de ba ma ganee jamono ba mu ñëwee sëriñ bi ne na ko ñëpp ñaanal. Lu nit di wax dégg sëñ Fallou neen dégg naa ko. Liir boo xam ne nee na Boobu ñi may tudd si ak ñi may ñaanal si, kenn ku ne la nga wax dégg naa. Waaye Cheikh Ibra Fall waxul benn aaya, daf ko ne rek bul ma fàtte. Nee na bi sooroor bi noppee nag mu gestu ne sëñ Ablaye fàttewu ma ko de, xanaa fàttewu ma ko ca bul ma fàtte jàmm ma waxoon. Kon nag loolu mooy baati, loolu mooy nettali xisab juma sooroor bi, li tax sëñ Fallou tudde ko Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Te loolu misaal la, loolu day wane ne jëf rek a wóor. Gis nga gaa yi nañu jëf te bàyyi wax ji. Am na benn boroom xam-xam bu ne xeet yu bari li leen tardeel xam ngeen ko, ñu ne ko déedéet. Mu ne ña ëpp ci ñoom dañuy jëf te duñu xalaat, ñeneen ña ca des di xalaat te duñ jëf. Kuy jëf te doo xalaat ak kuy xalaat te doo jëf, bu bare cim réew, réew ma du dem fenn. Te moo bari suñu réew ma nag. Gis nga fi mu nekk nii ñoo fi dàq fisale ay kii, ay projet. La ilaha illallah, Sénégal bu ñu xalaatee ba bind, américains yi sax mënuñu ko. Waxuma la ay russe ak yooyu nag, dañ leen a xeeb ci xalaat, waaye dara du ci am. Kon nag ñun dañoo war a góorgóorlu ci jëf, waaye nag di xalaat balaa ñu jëf. Kon nag yàlla noonu yàlla dolli tawféex te nu fekk ko ay ay at. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
ذل سليم فوق كل سليم يا من يرى غير الإله ربا وغير أفضل الورى محبا، نزع من صدرك ربي نورا، كن بالمنير طالبا منيرا، بالنور قد وجدت عند الظلمات.